Mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar, di leen di jox seen wàccuwaay, te naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di seen émission favorite bi di Seetu bi. Nii lay demee chaque après-midi, bés bu nekk rek ak équipe boo xamante ne moom mooy ñëw. Waaye comme à l'accoutumée, les mardis, je serai accompagnée de Mbaye, incha Allah. Ñu fas yéene ànd ak yéen rek, defal leen xeetu mbeeraay bu ci xajee. Aussi dinañ leen indil ay invités yoo xamante ne nous allons mêler l'utile à l'agréable, waxtaane li nga xamante ne moom moo di seen carrière, waaye wax aussi ci li nga xamante ne aussi moom moo di seen ay projet. C'est très important. Waaye defal leen tuuti xeetu mbeeraay, ndax miin ngeen ko, mbokku téléspectateur bi. Comme je l'ai dit tantôt, nous allons mêler l'utile à l'agréable, ba tax na dinañ leen tegal ay son yu neex, waaye dinañ waxtaane aussi ay thèmes yoo xamante ne je pense que yéen dina leen soxal, mbokku téléspectateurs yi. Naka noonu, j'en profite aussi pour nuyu képp koo xamante ne yaa ngi toog ci en face de ton ordinateur ou yore sa téléphone, les smartphones, parce que comme ni ma koy waxee tout le temps, la télévision Futurs Médias est la première télé digitale. De ce fait, lépp loo xamante ne dañ koy def, ngeen toog seen kër di ko seetaan ak seen télé, il est possible aussi d'utiliser vos téléphones, vos smartphones ou bien même vos ordinateurs devant votre petit écran à nous regarder. Et même le plus beau ou le meilleur, c'est de nous envoyer des messages en direct, ñuy nekk nag di interagir ak yéen, yéen ñi nga xamante ne yéen ay les internautes et fidèles internautes, je dirais. Ah donc xam ngeen ni saa ñu fi toogee, dafa am ñenn ñoo xamante ne foog ñu nuyu leen, ñi caabi féete ginnaaw, ñi nga xamante ne ñoom itam seen yaram dafa sutante. Waaye nee naa man du ma ci bëgg di ko wax, kàllaama yooyu dama koy bàyyeeg sama nawle bi ma bokkal plateau bi, ndax ni mu koy waxee day dundal sama xol, te xam naa ne yéen aussi ni ngeen koy déggee di ngeen ci gis seen bopp. Ba tax na moom itam bu ñëwee rek dina dàbbaliwaat ne woon naa Hadj Malick nañ ko dagg def ko slogan ci télé bi muy tourné. Mun na nekk sax lenn loo xamante ne macha Allah day génn parfois sax ci rajo yi, xale yi di ko dégg, ndax nuyoo boobu dafa neex ni ci jéeri ji, kawo ji, jaare ji, jéew ma ko sax mën tellement que dafa neex, te ci gémminam rek macha Allah sama catu làmmiñ ak sama xaala xëy na ci la dàqee, donc ci la fa la war a génnee. Donc ci kanam lu neex li ngeen di xaar di ngeen ko jot, mbokku téléspectateurs yi. Alors ce qu'on va faire, di leen di fàttali aussi, xam ngeen ni le groupe Futurs Médias et plus particulièrement la télévision Futurs Médias amuñu seen fay. Ba tax na saa yu ñu fi toogee rek dinañ leen sàkkal ay enveloppe yoo xamante ne yéen mbokku téléspectateurs yi yéen a ko moom. Tax na nag incha Allah fii ak ci kanam dinaa leen jox ay numéro de téléphone yoo xamante ne ci biir Teranga Sénégal, bien sûr ci biir Seetu bi, boo leen wootee di ngeen jot li nga xamante ne moom moo di seen ay enveloppe. Xoolal lii rek, tubaar fakàlla, non seulement day taaral bët, dalal li nga xamante ne moom moo di xol, waaye day saral, day dalal xel, waaye day seeral xol, macha Allah, tubaar fakàlla. Ay enveloppe 50 000, 100 000, à partir de 25 000, lu mu ci munti doon, afin que ñu bunge leen ci li nga xamante ne noonu la jamono méngool. Bu soobee rab bi ngeen recevoir seen ay enveloppe yoo xamante ne di ngeen ci mën a jox xale yi ñu jënd ci goûter, di ngeen ci mën a jënd li nga xamante ne moom moo di ay fourniture, wala sax faj ci li nga xamante ne moom moo di seen ay yëfi bopp. Ndax ku ci nekk rek saa yoo xëyee am nga mbëbët, te mbëbët boobu boo sañoon aajo bi ngay lijjanti sunu borom faj la ko, fajal la ko. Ginnaaw sunu borom da koy faj, waaye am na lu muy jaarale tuuti ci sunu loxo, ba tax na dinañ leen ko jox, mbokk téléspectateurs yi, ci kanam yéen a ko moom. Ba tax na képp ku woote ci 88 628 65 65, wala nga def 88 628 20 20, wala 88 628 22 22, wala sax 88 600 800 676 07 07, wala 88 676 06 06, wala 88 676 05 05, incha Allah di nga dugg, di nga jot Mbaaya en direct, moom dina la jox, wala man mii Mado dinaa la jox. Waaye aussi du ñàkk sunu invité, parce que tey wax naa leen ni doomu Médina nañu invité. Émission bi dafa ala daw mais incha Allah. Ba tax na képp koo xamante ne daal yaa ngi toog sa biir kër di seetaan, na ngeen jàpp, rawatina waa Médina, Fass, Gueule Tapée, yéen ñëpp, ndax seen doom wala sax Ndakaaru Njaay ba Sénégal, seen doom tey dina fi ñëw, te moom itam dina ànd ak ñun pour may leen li nga xamante ne moom moo di koom. Te nee naa leen koom day dalal xel, day dundal ruu, day tax nga kontaan di bég. Waaye man tey man maa nar a bég, parce que je vais recevoir quelqu'un boo xamante ne je pense que gën na yàgg boobu, ndeysaan, maak sama rakk ji Jéeri Ngóone ñi ngi ko doon fekk ca Just for You, muy rukk ba mu moom. Tey nag dama bëgg indiwaat démb, du ma ñëw ci tey ci li nga xamante ne fi la toll, mais on va parler et puis retourner un peu à l'arrière, parce que même après mes investigations, Pape Birahim moom yëgoon ngeen ni que dafa nekkoon ci groupe de rap. Yéen ñi nekk ci internet bi, bu fekkee ni am na kenn koo xamante ne bindal na ma ci ban groupe de rap la musa nekk, Su boobaa boo duggee rek sa 5000 dama la koy tuuf nii. Donc affaire à suivre, vous aurez compris les couleurs de cette émission, ce sera tout à l'heure. Alors tout de suite, très chers téléspectateurs, balaa ma leen di may une toute nouvelle vidéo di ci ànd ak toujours avec sama équipe technique. À la réalisation, nous avons Haj Malick, le grand Haj Malick. Waaye yéen, man dama ne woon sax du ma nettali yëpp sax, damay wax nii sax parce que sama yaay daf may yedd naan ma ngay maa leen bàyyi luñ la wax rek nga wax ko. Waaye daal Haj Malick daal ndekete yow alalu milliardaire bi la may tuddee. Mbaaye moom boo ñëwatee bëgg naa di dégg loolu daal, loolu daal day dalal sama xel bi. Donc Haj Malick moom ma duppee dorénavant alalu milliardaire bi. Kon nag yéen gars yi dee leen di ma wax loolu ndax loolu dafa neex, parce que yooyu dégg naa lu baax boo koy gànki di ko xëcc dina ñëw ci yow. Bàyyi leen di xëy di kaas naan ah dara doxul, aw ma dara, man sama dara du dox, dama tëjule. Déedéet, dama ko wax a wax a wax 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 ba sonn, gis ko yëfi di ma topp, maa bañ. Léegi alalu milliardaire du ñàkk benn milliardaire rek ñëw di ma jox koom bi, ma leen di ko jox yéen mbokku téléspectateurs yi ak sénégalais yi, parce que yéen laa ko yéene. Donc maa ngi koy big up. À côté de lui, il y a Papa Laay, mon bébé d'amour, sunu doom national. Ñun ñoom Awa, ñoom kulim daal da ngay juum mbaaye, ñun ñëpp sunu njaboot la, ñu ngi koy big up bu baax a baax. Ki ma gën a bëgg, ki ma gën a bëgg, Adja Michel, Adja Michel. Te xëy ndaay boo ko waxee day sourire. Moom nag moom moo may jàppale ci kom bi nga xamante ne da koy joxe, doom la ci tonton Pape Cissé, ñi ngi koy bëgg bu baax a baax. Sega sama doomu bopp, moom itam mi ngi koy, maa ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam, sans oublier Petit Ban mi nga xamante ne moom mooy def son. Xale boobu moom miin na léegi ay yëf, mag bu braaye mu dindi braayem, day def ay yëf di dugal ay xale boobu. Il faut que moom ma teel a waxtaan ak moom. Ndoy baanu yëpp pare. Man dama am benn cas tamit bu ma war a lijjanti, parce que dama gis ci internet bi benn vidéo buy circuler. Petit Ban, wax ma ci sama nopp bi ndax yooyu may gis yu am la wala dañ ko mayoon dara wala dafa am yu xew te yëguma ko, parce que Ndoy Baan dama ko gëj a gis. Donc yooyu yëpp tey du ñàkk daal. Tey dama indi daal tuuti petit ñamaxtaanu seytaane tuuti rek. Ndekete jigéen léeg-léeg il faut nga am tuuti ñamaxtaanu seytaane, yara bu ëpp baaxul ci jigéen. Tey loolu laa ñëwee ci télé bi, dinaa ruube ba sama xol sedd. Mais en tout cas jàppale ni ko émission bi bokk téléspectateur bi, ki ñu ci bunge nag du kenn lu dul ay produits Sala. Produit Sala nag boo leen ko déggee rek moom moo di nag li nga xamante ne moom moo di ay xeetu corned-beef yi ngeen gis nii. Am na yoo xamante ne c'est à base de poulet, am na yoo xamante ne macha Allah c'est à base de bœuf. Te baax na aussi parents yi di jënd lu ne mel, di ko togg, di ko sauté wala di ko defar daal ba mu baax, di ko jox sunu doom yi, ñu di ko yóbbu ci école yi ndax mu nekk seen ay goûter, et ça aide la famille. Te li ci gën a neex parfois aussi, ñi nga xamante ne dañu bëgg ay spaghetti bolognaise, gis nga lii boo ko jëlee, astuce laa leen di jox, nga jël sa fourchette tojote ko ba mu sew, nga sauté ko, def ci sa ay poivron couleur bu la neex macha Allah, def ci sa tuuti soble, baxal sa pâte, def ko ci rek, mi ngi mel ni yaa ngi lekk spaghetti bolognaise. Donc je vous le recommande. Ci kanam dinañ gën a waxtaane li nga xamante ne moom moo di produit Sala bi, di xeetu corned-beef bi nga xamante ne moom moo mujjee génn waaye gën a saf te gën a neex. Man mii maa leen di ko digal. Alors tout de suite ñu àndandoo avec la régie ci ndimbalu Haj Malick, ñu tegal leen une très belle vidéo afin de permettre à Mbaya mu egg ci plateau bi nag ñu mën a dérouler ci émission bi. Let's go.
Brill on the beat.
Soxor ci xale nekk duma bale dama si yole ay wax duma tardeel sañse di xëy neex lu ma saf lay def ci risque lay dox doxool ya fonne duma bale man duma jikko bale soxor doon xale dama bari doole duma bale man duma jikko bale soxor doon xale dama bari doole man dama nekk sama yoon liggéey di xuuxa samay noon ñoom lañ may jaay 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 lu ci sama yoon yoon bi dafa leer wax leen ni jaayu ma leen guerre bi man na cu cu ak jaa loolu dafa leer baleen ñu weet weet rek ay bla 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 te yow ñu fla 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 nekk ci yoon aw ma seen temps yeah. Soxor ci xale nekk duma bale dama si yole ay wax duma tardeel sañse di xëy neex lu ma saf lay def ci risque lay dox Loo ragal doo ko dee. Man dama accident fi chef tos nag dara du xew. Dakar ba Thiès, man fu ma jaar ba pare dara du fa des. Nangul ma loolu lu ma def mu neex. Man dama bari feeling, wax ma lu si des. Tos nag dara du xew. Bale ñu weej weej rek ay bla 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 te yow ñu fla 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 nekk ci yoon aw ma seen temps, yeah. Soxor ci xale ne ko duma bale daw ma si yole ay wax duma tardeel sañse di xëy neex lu ma saf lay def ci risque lay dox doxool ya fonne duma bale man duma jikko bale soxor doon xale dama bari doole duma bale man duma jikko bale soxor doon xale dama bari doole. Dakar ba Thiès, man fu ma jaar ba pare dara du fa des. Nangul ma loolu lu ma def mu neex. Man dama bari feeling, wax ma lu si des. Tos nag dara du xew. Duma bale man duma jikko bale soxor doon xale dama bari doole. Duma bale man duma jikko bale soxor doon xale dama bari doole.
Waaw, soxor doon xale dama bëri boole. Loolu bokk na ci xale yi nga xamante ne dañu gëm seen bopp. Te jamono bii ñu toll, àddina wërngal këpp, nga nekk góor, nga war a nekk jigéen, da nga war a bare li nga xamante ne moom moo di doole, gëm sa bopp nag, di xuuxalaate, ndax léeg-léeg ñu mën la ragal tuuti. Sinon boo defee tout le temps no sense, di indi peace, love ak harmony, léeg-léeg nag ñu jàkkal la li nga xamante ne moom moo di sa harmony. Du samay wax nag, son bi laa topp rek. Man j'aime bien ironiser et mettre des thèmes, mais en tout cas c'est une jeune fille boo xamante ne mi ngi évoluer bu baax ci li nga xamante ne moom moo di musique sénégalaise. Elle a commencé ses débuts ak ñi nga xamante ne moom moo di waa Prince Art, def nag bu baax li nga xamante ne moom moo di Sen Petit Gallé. Mu dem nag ba màgg, moom itam commencé na ni ber daaraam. Donc moom itam ñi ngi koy ñaanal bu baax a baax. Elle a même sorti une toute nouvelle vidéo, mais en tout cas on l'encourage. Moom itam elle s'est mariée, elle essaie d'allier les deux en tant que artiste musicienne et en même temps nekk jigéen ci li nga xamante ne moom moo di biir néegu sëyam. Ovation à ces dames yi nga xamante ne dañuy am ay casquettes yu bare yoo xamante ne non seulement dañuy gérer njaboot bi, non seulement parfois dañuy nekk ci seen biir néegu sëy di sëy, waaye teewul ñi ngi liggéey, ku ci nekk mi ngi évoluer ci leneen. Am na ñeneen ñoo xamante ne aussi dañuy am doom, gisuñu papa, gisuñu yaay, waaye ñoom ñooy papa, ñoom ñooy yaay. Gàcce gàcce ngalaama soxna yooyu nga xamante ne ñi ngi bay seen waar tout le temps ci li nga xamante ne moom moo di seen wàll wala sax seen wareef, ñi ngi koy def ci nu mu waree. Alors li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, comme ni ma leen ko waxee woon, xam ngeen ni émission bi mi ngi tudd en même temps seetu bi, waaye ci biir seetu bi ñi ngi def li ñuy naan Teranga Sénégal. Teranga Sénégal nag dafa am ñoo xamante ne ñoom ñoo ñu bunge, dooleel ñu, ba tax na bu fekkee tey mun nañ fi toog di maye li nga xamante ne moom moo di ay téléphone, li nga xamante ne aussi parfois moom moo di ay climatiseur, mun na nekk matériel électronique yoo xamante ne c'est certifié et authentique. Kooku nag ñu ngi ci ànd ak waa Kabirex. Kabirex nag, macha Allah, moom mooy nekk magasin bu mag bi nga xamante ne moom moo nekkee fële ca Sacré-Cœur 3, dend ak li nga xamante ne rek moom moo di Auchan bi. Boo leen fa demee daal, di ngeen mën a am ay matériel yoo xamante ne lu jëm ci électroménager yu authentique. Donc ñoom ils sont joignables au 77 800 00 30. Waaye ànduñu, yemuñu ci rek, ñi ngi ci ànd ak aussi ak ki nga xamante ne moom moo di Adja Ombeliko. Ku xam Adja Ombeliko rek, moom moo di jigéen ji mën góor. Nee naa leen, ginnaaw bi mu solalee Sénégal ba mu wërngal képp, dafa taxaw ne: "Ah Mado, du ma ci yemati, damaa bëgg dugg ci biir kër yi, solal kër yi, taaral kër yi." Ba tax na lépp lu jëm ci chambre à coucher, lépp lu jëm ci li nga xamante ne moom moo di ay salon wala daal lu baax daal loo xamante ne day jëm ci wàllu décoration d'intérieur pour embellir votre maison, Adja Ombeliko da koy def. Ba tax na moom itam bu fekkee dem ngeen ca stade Demba Diop, en face foofu rek di ngeen gis Ombeliko meuble, wala ngeen woote au 77 519 18 04 ou le 77 762 37 47. Kooku nag moom moo di chérie Mika, love you so much sister. Fàttewuñu nag ki nga xamante ne nag moom moo tax jéeg yëpp sagu, moom moo tax jéeg yëpp takku, tubaar fakàlla sax moom laay wax, ndax slogan ñëpp xam nañ ko: jigéen bu nekk ak sa boîte à bijoux. Ba tax na képp koo xamante.
Xamante ne am nga sa as tuuti di ko natt di ko fa yóbbu, incha Allah boo demee ba sa li ngay natt daal mot, incha Allah di nga fa jëlee li nga xamante ne moom moo di takkaayu ngalam. Te comme ni ma ko yàggee dégg ñu naan ngalam mi jéeg ji bëgg, jéeg boo gis rek bu sañoon mi ngi gànnaayoo li nga xamante ne moom moo di boitu ngalamam. Kon yàlla na ko Yàlla defal bépp jigéen. Kooku nag ñoom ñoo di bijouterie La Solution, di jaay marque bi di Grazelia, mu nekk nag xeetu ngalam boo xamante ne tubar fakàlla ñëpp ko bëgg te dafa gën. Kon nag képp ko bëgg ci bijou yooyu, mun nga woote au 77 554 58 62 ou le 78 388 61 61 ou le 77 720 27 27 ou même le 78 153 53. Ñett ñooñu nag ma lim, ñoom nañu àndal mbokku téléspectateurs yi. Ba tax na incha Allah képp koo xamante ne daal bëgg nga wala dugg nga ci biir émission bi, dinañ yëkkati ay enveloppe may la ko, waaye bésu grand maye dinañ la may li nga xamante ne moom moo di lal wala téléphone wala ay matériel électronique yoo xamante ne di nga ko mën a jëfandikoo, te su boobaa sa xol dina sedd. Alors tout de suite li ñuy def rek, Haj Malick, je pense que xam ngeen ni mbaaye buy dugg si ndax day lingeer tubaar fakàlla sama mag jooju, dama bëgg ñu tegal ko son bu neex boo xamante ne da ci temp nank di dugg. Boo duggee Sénégal gis sañseem, Sénégal gis maag sama mag jooju bu ñuy pelloo naka nañuy pelloowee sunu connexion bi am, macha Allah. Ay xaama wax macha Allah sax cat dafa gaaw de. Tawakaltu illa laaxi laa xawla wala quwata illa billahi la lazim, dama mun a tooñ. Mais tout de suite ñu ànd ci ak Haj Malick mu tegal ñu benn son, ñu dugal nag la Linguère ki nga xamante ne moom moo di Mbaaya, ndax ñu recevoir nag rapidement Pape Birahim. Li ci des yëpp ay son wu Pape Birahim yu yàgg laa bëgg ñu indi ko fi ñu waxtaan. Moom ku mu laaj tey Fatou Guewel Diouf. Yéen waroon nañ ma abal sër ma woddu.
Malobe, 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 ale baba, ne baal ma jidey biram. Ah.
Non sa dugg si jar na lu ne.
Loolu jëlal bi de, non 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 non.
Naka la?
Non non, xam nga ko, xam nga ko.
Naka la?
Ay. Malobe. Ah. Waa day.
Macha Allah. Mbaye nag moom dama ko lakkal, dama ko jël day sama mag, waaye dama mel ni dama ko def moroom ba pare jël ko nag def ko jox ko jikko caat, ndax moom macha Allah saa yi ma koy xool rek Yàlla seede na ni sama xel day dem ci sëtam, cofeel gi ma am ci sëtam boobu. Donc vraiment tellement que Mbaye da koy nuru ba boo ko gisee da nga koy lakkal di ko sonal di ko def loolu ne, waaye ci oyofam mu ànd ci ak man. Kon nag mbégte la, kontaan naa gisaat la te yàkkamti naa déggaat ñi ci jaww ji, ñi ci jéeri ji, ñi ci lii ak lii ak lii.
Loolu nag balaa ma koy wax. Sànq bi ngay présenté.
Waaw.
Da nga am noo def.
Dëgg la, nu ma def.
Waaw, léegi nag comme da nga am noo def bàyyi sa mag, damay am fulla gu doy ni jël ko présenté wu ba pare. Soog ko tegaat, lii laa nar a def.
Lii dafa neex. Barki Sëriñ Bamba.
Acca acca.
Yow moom il faut que may indil la sax ay lunettes yu baax. Tey rek seen naa fa bu la nuru nag.
Bii ci yii nii.
Waaw, gis naa fa benn bu carré bu mag bi ma ko gisee nuru na la.
Bërki démb de ba nga jógee Suisse, ku ne xam na ne jóge nga ca Asumbay jéeri ngoone Maalo Ba nga ñëwee, macha Allah, da nga maa jox ay robe yu classe.
Maalo Samba. Ay waay.
Jox ma ay parfum de classe.
Da nga baax.
Non, loolu il faut que ma ma Nañ ma may tuuti rek, nañ ma may tuuti rek.
Fan si yaa ngi woote yow kii dama ko waroon jël.
Bon, nuyu naa ñëpp ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur yi.
Waaw.
Waaw, ma doon jox dimbali ma ngir Yàlla.
Il faut que ma am ko sama téléphone loolu. Émission en direct. Dama ko fan, dama koy snap.
Ndeysaan, ma ne ko jaw fara mi ci ndeer. Doomu ndeyu Asumay jéeri ngoone Maalobe Samba kuli ma ca sengi ndaak.
Waaw.
Géwal ci ndaak, géer ci ndaak, koo ci way na ko Maalobe Samba kuli ma ca sengi ndaak. Sarak jooju nga xam ne dafa sës ci yow rëkk tërëkku la benn yoon.
Dëgg la.
Nuyu naa ñëpp ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi.
Géej gi, jéeri ji, talib bi, jaww ji, képp koo xamante ne yaa ngi am looy yëg ci sa yaram lu bokkul ak wér, yàlla na la ko Yàlla saafaraal.
Amiin.
Di ñaanal ñi caabi féeti ginnaaw, Yàlla wëlbati caabi ji ci seen kanam te bañ leen faa delloowaat. Mado, ñuy ñaanal waay dawlu yi, Yàlla oyofal suuf ci seen kaw, boole leen ak malaaka yërmande.
Dëgg la.
Ñoo kuñ fa fekk ak ku leen fa fekk ak ñun ñu leen fay waaj a fekk, Yàlla na yéex te fekk ñu ci lu baax ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Barki démb dañuy waxtaan, saa neex nee na bi ñu duggee ci maam.
ndeysaan. Dëgg la.
Nee na fi mu toog rongoñam dafa dal ci dënnam.
Wallaay, ndax cofeelam ci maamam.
ndax bëgg gu mu bëgg maamam.
Maamam moo ko yar.
Nee na tey bu mënoon a jël li mu am lépp joxe ko maamam, dellu si waat ci loxoom.
Wallahi. Dëgg la.
Nee na da koy def ndax affection bi mu am ci maamam, yar bu rafet, diine bi maamam def ci moom, ak fulla ak fayda ak personnalité ak jom.
Amoon ci maam. Ndeysaan.
Kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. May wax xale yi nga xamante ne ñi ngi nekk ak seeni maam ak seeni yaay di leen fayantooka ak di leen këll-këlleeg di leen ñàkkal fayda, nañu xool ci saaneex.
Wallahi.
Nañu xool ci saaneex ni mu fonke woon ay waajuram ak ni mu fonkee ay maamam.
Wallahi. Maamam.
Nit day fonk maamam. Ki jur sa yaay mbaa ki jur sa baay, boo ko fonkul, mala moo lay tane.
Ah. Barki Yonent
Yal nañu Yàlla musal ci xale bu wow bët bu ñeme mag, rawatina nag maam bi jur ndey mbaa mu jur baay.
Wallahi.
Acca ñu dem.
Macha Allah, saa yi yëkkatee ay kaddu rek, tubaar fakàlla, macha Allah, mu nekk ay kaddu yoo xamante ne dafa am solo, dafa am sens. Donc ba tax na nag vraiment ñu ngi lay tatagal, di la joxaat bu baax sa wàccuwaay. Haj Malick moom daf la fan fi mu ne moom nee na bu mu dindi verre yi, bu mu dindi verre yi, na solaat verre yi.
As Malick, xam nga dañuy bëggante man ak moom, xam nga lu tax?
Ndax lan?
Maam Alaaji Malick lañ ko tuddee.
Dëgg la.
Te kilifa yooyu kenn du leen tuddee ku wayadi.
Dëgg la.
Kenn du leen tuddee ku amul diine. Kenn du leen tuddee ku amul personnalité, ku gëm boppam.
Dëgg la.
Te xam nga lu ma leen nawee, ñoom waa Rési ak yow mi toog ak ñu mel ni yéen, da ngeen na respecté seen liggéey te respecté sa liggéey ci personnalité la bokk.
Dëgg la. Wallaahi. Dëgg la.
Ak am jom ak diine. Kon Yàlla nañu Yàlla defal sutura.
Dëgg la.
As Malick maa ngi koy ziar bu baax a baax, mook Papa Laay ak ñi nekk régie yëpp.
Macha Allah, donc gis nga noonu rek, Haj Malick, ñi ngi lay bëggee bu baax a baax yow, di la ñaanal, ndax yow mënoo woon ñàkk ci li nga xamante ne moom moo di émission bi. Nee naa leen ñoom nañu duppee les hommes de l'ombre, ce sont des personnes très importantes pour nous parce que dañu créer li nga xamante ne moom moo di benn link suñu digganteeg ñoom. Léeg-léeg ñu ñëw ndax ay nit kese nañu, comme li ñuy naan rek, mbaaya yàpp ak deret nañ. Li nit ki di yëg, moom mii moom la ñuy yëg. Léeg-léeg dinañ ñu gis jàpp ñu teg ñu ay nit yoo xamante ne beneen dimension, waaye ay nit kese nañu. Dañuy lekk, dañuy naan, dañuy julli, dañuy sonn, dañuy jooy, dañuy am naqar. Waaye dafa am ñoo xamante ne ñi may tudd mooy Haj Malick, muy Papa Laay, muy Petit Ban, ñi ma ko sañ a wax ak xale yi, ñoom Adja Michel ci ginnaaw nañu nekk. Ñoom ñoo tax ngeen di ñu gis wala di ñu dégg. Waaye léeg-léeg am na nu ñuy defee, ñoom ñoo ñu wax ci sunu nopp bii li ngeen di gis ni appareil la, naan la noo waxee lii, wax la lu neex ba sa xol sedd, ba nga xamante ne da ngay bëgg joxewaat lu seddaat xol yéen mi nga xamante ne yéen ay seetaan. Kon nag yéen itam ñi toog jàkkaarloog ñun di ñu ñaanal, ñoom itam buñ leen den fàtte ci ñaan, nañ leen ñaanal bu baax a baax. Sànq tamit balaa ñuy tàmbali émission bi, yaa ngi wax li nga xamante ne ndeysaan moom moo di way dawlu yi. Donc ñooñu duñ leen fàtte, ndax àddinaa ni mel, li ñu naan bés bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Yàlla na yéex te mu fekk ñu ci li nga wax sànq, mu di yoonu siraatal mustaxim ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko rek Pape Birahim wooyee nabi. Donc ci kanam dinañ ci gën a wax. Waaye tamit vraiment di ñaanalaat Adja Degen Chimère, le 13 octobre la woon, dimanche, ñaanaloon nañ ko bu baax a baax. Waaye fan yi aussi maa ngi gis na ki nga xamante ne moom moo di la Sophie. Te la Sophie dafa nekkoon une grande dame boo xamante ne dafa œuvrer ci li nga xamante ne moom moo di coiffure, monde coiffure. Dama ko fàtte sax, waaye dama sañoon dinaa wut lu sax photoom ci kanam. La Sophie la tudd, moom la woon ak ñoom Yacine Adja, ñoom Yacine Thiam, Adja Thiam. Donc ay kulim daal da ngay juum, mooy comme ni ma doon wax la dernière fois, ay Juma Jeng Jaxate, ay dames, ay Bintu Xuma, ce sont des dames yoo xamante ne vraiment bi ñu yoree ren bi dañuy defar ba mu baax. Kon tey bu ñu demee bay tudd ay waay dawlu, ñoom Caane Jaañ Jourgi, donc tey moom bu wàccee liggéey rafet na, moom itam ñu sargal ko te ñaanal ko mbaaya.
Mado, loolu rafet na lool lool lool. Di ko jaale àdduna la ñuy wax.
Wallahi.
Di ko jaale Sénégal. Xam nga lan moo neex ci àdduna? Nekk ci dara, nit ñi xam la, nga def ci lu rafet.
Dëgg la.
Nañ ci bàyyi xel. Kaddu yu rafet yi.
Wallaahi.
Dañ ko fiy bàyyi. Jëf ju rafet ji dañ ko fiy bàyyi. Donc nañ ko def balaa ñuy yegg fenn fi. Macha Allah, te moom li mu fi def dafa rëy. Donc mësoo ko dégg ci ay détails.
Dëgg la.
Mësoo ko dégg ci ay waxantu wala lu ñàkk fayda.
Wallaahi.
Bërki démb ci répétition Alaaji Alsaan Mbay.
Dëgg la.
Ma nga fa woon. Jëflanteeg Alaaji Alsaan Mbay.
Ndeysaan.
Ak ñoom Ajaratu Gañ Siri Caam. Ñoom ñëpp ña nga fa woon. Mu defanteeg ñoom lu baax ba pare. Amul une semaine. Yàlla jël ko.
Wallaahi.
Liñ naan l'homme propose, Dieu dispose.
Dieu dispose.
Kon nañ ko ñaanal moom.
Oh, la Sophie, photom laa doon wër.
Yàlla oyofal suuf ci kawam, boole kook malaaka yërmande. Mi ngi nii. Mënoon a sañse.
Wallaahi ndeysaan.
Amoon personnalité. Mais mën lu baax.
Wallaahi.
Mën ay nitam.
Billaahi.
Waaw, yàlla na ko Yàlla yërëm te yéex ñu, Yàlla oyofal suuf ci kawam.
Amiin yaa rabbi.
ci barke Seydina Muhammad Adja Dégène it moom it def na fi lu ne.
sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jaale waat. Dëgg la.
Ci mbaax.
Dëgg la.
Jëf na fi lu ne. Ci mbaax. Defar na fi lu ne. Ci mbaax. Macha Allah, mu yar la nag. Nga jël nag jikkoom.
Ndeysaan.
Ci gore gi.
Dëgg la.
Ci dal gi. Ci personnalité.
Ndeysaan.
Ci nangoo liggéey. Ci fonk ñi ngay liggéeyal.
Wallaahi.
Ak ci fonk say waajur.
Dëgg la.
Macha Allah, yal na Yàlla laf cat.
Ndeysaan. Amiin.
Adja Dégène, yal na ko Yàlla yërëm te yéexañu.
Amiin.
Oyofal suuf ci kawam, yaayam ji mu fi bàyyi.
Wallaahi, Adja Fatou
Yàlla yàggal ko fi ak ay sëram.
Amiin.
Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay, ñoom mère na fi Ah, donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di encourager bu baax a baax. Tata Caro, ah, wax dëgg fa Yàlla, tata Uli, kulim da ngay juum, mais toute la famille, ñoom tonton Doudou, ñi ngi ànd ak yéen di leen di masawaat bu baax a baax. Yàlla sedd na ni parfois sax dama leen di gëj a gis, yàgg na loolu, waaye li ci biir xol yi ala kulli al kenn mënu ko dindi. Kon ñi ngi leen di masawaat.
Alaaji Alsaan Mbay ñu koy jaale.
Waaw. Ndeysaan.
La Sophie.
La Sophie.
Ndax jigéenam la, mu sës ci moom rëkk te rëkk ko benn yoon.
Macha Allah.
Waaw kay.
Donc la Sophie moom itam di ko jaalewaat sama rakk ji nga xamante ne moom moo di Nabou Coulibaly, madame Soxna chéri ki nga xamante ne rek moom moo di docteur Soxna. Ah, donc moom itam ndax dafa nekkoon njëkkeem. Donc toute la famille Soxna, maa ngi leen di masawaat bu baax ki nga xamante ne moom moo di la Sophie. Léegi nag ginnaaw loolu, mbokku téléspectateurs yi, nee naa leen que dañuy maye ay li nga xamante ne moom moo di koom, te koom bi dafa am ay numéro de téléphone yoo xamante ne Mbaaya da nga bokk ci émission bi. Balaa ñuy woo Pape Birahim mu dugg si, dama bëgg les numéros qui sont ici. École tijji na, on est en direct au tableau. Mbaaya, on a dit c'est moi la maîtresse.
Oui.
Waaw, bon, léegi baax na, waxal allo mu gën a yomb, ma baal la quoi.
Da day am sutura. Allo. Allo, oui. Allo, salaamaaleykum.
Ki moo xam.
Na nga def? Na nga def?
Ne ko na wàññi télé.
Waaw, wàññi sa télé tuuti rek ñu mën a déggante.
Ndeysaan.
Allo. Da ngay wàññi sa télé nga wax ndànk rek, bu ko defee ñu mën a déggante. Sinon day dagg te duñu déggante. Ma doo waxal ak moom.
Allo, salaamaaleykum. Ma chérie, noo def? Noo def? Waaw, da ngay wax nànk nag. Léegi bu fekkee xale mooy wax, lii xale waru ci bokk. Bu fekkee mag nga, nga wax nànk ñu mën la dégg, nga wàññi télé bi. Ça va? Bon, déggante bi leerul malheureusement. Allo. Ça va? Soxna si, fan ngay wootee? Ça va ma chérie? Da ngeen di moytu tuuti télé bi rek bu fekkee jege ngeen ko. Fan ngay wootee? Waaw, fan ngay wootee? Ah, Fatick ngay wootee. Ah, macha Allah. Naka waa Fatick?
Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm.
Ba mi ngi taw, ba tàngul torop rek, ak puis ndox baa ngi ñëw.
Xaw naa tàng nag ay
Ndeysaan, massa. Fan nga dëkk exactement ci biir Fatick? Ah d'accord, ok. Man nag goxu kii bi rek laa xam, Thérèse Faye, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ah oui.
Alors tur bi naka la? Tur bi naka la?
Man Florence laa tudd.
Naka Koromak?
Florence. Man Florence Ngom laa tudd.
Ah, Florence! Mais tu as un joli nom, Florence.
Alors xam nga li ñuy def, Florence? Oh, malheureusement maa ngi bëggoon yëkkati benn somme may ko. Oh là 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 là, je suis vraiment désolée. Ah, je suis désolée. Xam naa da ngeen di continuer waat di woote. Florence, maa ngi jéggalu, waaye góorgóorlu rek nga jéem a duggaat, comme ça ñu mën a yëkkati li nga xamante ne yow yaa ko moom, ñu may la ko. Déggante bi moo leerul woon, waaye ñu ngi jéggaluwaat bu baax a baax a baax. Li ñuy def rek, Mbaaya, je pense que dañuy dugal benn son.
Waaw.
Bu ñu dugalee benn son, après ñu mën a recevoir sunu invité bi. Wala dafa am lenn loo bëgg wax, amoo thème wala dara loo bëgg rek ñu faram fàcce ko tuuti rek?
Non, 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 ci mbaax rek.
Ci mbaax. Loo ma mën a wax ci mbaax? Mbaax, lan mooy njëriñu mbaax ak solos mbaax, Mbaye?
Dama gis su ma duggee des fois ci TikTok bi wala réseaux sociaux lañ koy wax.
Réseaux sociaux yi.
Réseaux sociaux yi.
Waaw.
Wala chercher yi. Non, bul ma xool la fii parce que li may wax wóorul. Non, damay rus.
Dëgg la, Mbaaya.
Sama yaram day daw.
Dëgg la.
Des fois ma seetaan dara ba ci yàgg damay jooy.
Oh.
Ci weerante.
Dëgg la.
Xasante. Ŋàññante.
Ca Yàlla.
Waxante lu ñaaw. Ana valeur bi ñu amoon mag ñu njëkk ña?
Wallahi.
Te léeg-léeg dañ naan non, jamono moo yàqu. Wala àdduna dafa yàqu. Àdduna, mais asamaan fa mu nekkoon ba tey ma nga fa, ma Suuf fa mu nekkoon ba tey ma nga fa.
Ma nga fa ba tey di jikko yee soppeeku.
Mais weer ya fa mu daan fenkee ak jant beeg biddéew yi ba tey ma nga fa.
Dara changé.
Mais lan moo tax nit ñi changé jikko yi?
Moo ma jaaxal.
Nañuy rafetal. Àdduna amul solo.
Dëgg la.
Di jàppalante. Di dimbalante. Ku ci tane sa moroom dimbali ko te bañ koo def ngir ngistal.
Dëgg la.
Surtout famille yi.
Wallahi.
Mado, da ngay gis famille boo xamante ne nit feebar na.
Wallahi.
Ba nekk ci diggante dund ak dee.
Salaamun xaw.
Mu war koo faj.
Du ko faj.
Iñaane koo faj.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Bàyyi ba mu génn àdduna.
Salaamun xawla.
Mu jënd nag, jënd xar, jënd leneen ak leneen.
Ay.
Woo ay xaritam, ay am di jàmmam, ne leen kaay leen ngeen jaxal ma.
Wallahi du ci am mayu Yàlla.
Waa léegi jaay laalo fa cere ja suusee.
Wallahi.
Ñi nga xamante ne it am nañu, Yàlla may na leen. Macha Allah. Léeg-léeg nañuy dem ci hôpitaux yi Di dimbali néew di doole yi nga xamante ne tey ñi ngi war a def dialyse, war a def leneen ak leneen.
Di dimbali néew ji doole ji. Maladie. Wallaahi.
Cancer de sein.
Wallaahi.
Macha Allah, mi ngi fi ñoo xamante ne ñàkk faj buñ leen faj moo tax tey ñu génn àdduna.
Wallaahi. Wallaahi.
Te pourtant koo ci gis am na ci mbokkam boo xam ne multimilliardaire la wala mu doon millionnaire.
Na milliardaires yi génn jàppale néew ju doole ji.
Nañuy dimbali nit ñi te Yàlla tax.
Génnee leen ay fonds joxe ko ci hôpitaux yi, wala ngeen dem seet ñi nga xamante ne dañuy jàppale, comme par exemple ñu ngi wax waxu cancer, waa LISCA, ñu mën a dugg surtout ci région yi, ci gox yu reculé yi, jàppale femmes yi nga xamante ne léeg-léeg dañuy amee jàngoro yi, waaye ñàkk am moyen ba ñëw Dakar sax xool seen bopp moom moo tax. C'est un message très important.
Loolu daal.
Non, non, Mbaye, tey moom non, non, Hadj Malick, tu as bien fait. Et àndaloo et tàccu leen yéen ñëpp.
Tàccu leen yéen wala doo leen tàcc yéen, Pape Birahim, yaa ki nga àndal, tàccu leen Soda, yaa sa couple bi.
Macha Allah. Ah, donc gis ngeen ko, c'est un message boo xamante ne c'est rempli de sens, waaye comme ni ma koy waxee, duñu kenn, duñu lenn, ndax dëgg fa Yàlla dañuy am sunu xalaat bu rafet rek di ko bokk ak yéen, te xam nañu yéen tamit yéen ngeen di xalaatee noonu, waaye li ñu naan rek xel du doy, kon dañ koy fexe rek di ko jokkalante, ndax rek ku ci nekk mun cee gis boppam, ak peut-être aussi ñu jéem a changer doxalin ni. Loolu am na solo. Donc pendant ce temps ngeen di ma préparer un son de Pape Birahim pour mu dugg si ci plateau bi. Li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, dañuy def li nga xamante ne moom moo di nuyu ñi nekk ci internet bi. Léegi lii nag dama leen di ko woon, man je suis cash avec vous. Maintenant je vais prendre, c'est un appel vidéo que je reçois en direct à la télé. Maintenant je vais pas te montrer à la télé, mais Deshiba, t'as vu maman? Hein? Tu as vu maman? Tu réponds ou tu réponds pas? Allô?
Allô?
Comment vas-tu?
Ça va?
Tu vas bien?
Oui.
Qu'est-ce que tu veux? Tu veux voir maman?
Oui.
Ben maman, elle est à la télé. Qu'est-ce qu'elle fait à la télé?
Elle travaille.
Elle travaille. Alors quand maman travaille, est-ce qu'on doit l'appeler? Hein, ma princesse?
Non.
Alors je te fais un gros bisou. Je te dis que je t'aime comme ça. Et quand je finis, je viens à la maison, d'accord? Tu réponds? Allô?
Allô?
Alors, tu m'attends à la maison, j'arrive?
Oui.
Allez, je t'aime. Tu me dis je t'aime?
Moi aussi.
Bisous.
Macha Allah.
Kon nag nii nañu nekkee rek, gis nga, nee naa leen on est cash. Xale yi ñoo ñuy namm di ñu woo, waaye mu xam ni que yaayam nekkul ci mbedd bi di dox, yaayam ma ngay liggéey. Te loolu tamit c'est très important. Mbaye, balaa ñuy dugal rapidement ki nga xamante ne moom moo di Pape Birahim, bëgg naa ñu wax ci, parce que sànq yaa ngi doon wax xale yi nga xamante ne dañuy ñàkk respecté seen ay waajur, waaye léeg-léeg dañuy tëg seen yaay yi xëy, yaay yi di xëy di daani doole di wuti weccit boo xamante ne ñu ngi koy bëgg indi ci biir kër gi, mais xale yi duñu xam. Léeg-léeg ñu ñàkkal orma seen yaay, léeg-léeg ñu xas, surtout ñi ma ko sañ a wax mooy xale yi nga xamante ne commencé nañ dëgër, muy jigéen wala góor, naan ko yaay da ngay dox, te boobu xamul ni yaayam a ngay dox di taaba taaba di wut lu mu am pour ñëw jox leen ñoom njabootam.
Mais boo duggee foofu nag day xaw a garaaw tuuti ci man, Mado.
Ndeysaan.
Bërki démb damay tourner ak ñoom maam Kumba. Bi ma Eva woowee, dama traversé pour jël taxi. Allo?
Allo, ok, c'est bon, vas-y Mbaye.
Dama traversé, comme bu ma génnee rek tali bi lay jot.
Waaw.
Dama traversé pour jël taxi. Solo naa ba pare. Ànd ak non Soda, man maa jiitu Soda. Mais fi ma traversé bay taxaw pour jël taxi pour mu indi ma, fa la ma oto fekk fel ma.
Salaamun xawla.
Barke Seydina Mouhamed.
Rawal.
Mais comme liggéey rek laa gëm ci sama àdduna.
Oh.
Moo ma gënal njaboot. Moo ma gënal lekk, moo ma gënal naan.
Dëgg la.
Liggéey bi dama koy def ba keroog may dugg suuf.
Oh, yàlla na yéex.
Bi ma fa oto ba fekkee fel ma. Ma daanu, ñu yëkkati ma. Dama faxasu ñëw continuer sama liggéey.
Non Mbaye.
Donc boo amee yaay ju brave bu mel noonu, wala nga am baay bu brave bu mel noonu, boo ko respecté wul, Yàlla moo lay toroxal.
Dëgg la.
Donc kon xale yi nañu respecté seen yaay yi, respecté seen baay yi, ndax courant, ndox, añ, reer, ndekki, ordonnance, yére, fourniture des classes.
Wallahi.
Dafa metti. Waajur bu koy defal doomam te sa doom respecté wu la, joxu la cër, sa àdduna du neex.
Wallahi.
Kon xale yi nañu def très attention ci waajur yi te xam ne waajur waajukaay la. Ñu dem.
Waajur waajukaay la. Mu nekk nag ay waxtaan yoo xamante ne dafa am solo, ba tax na ñi ngi koy bokk ak yéen mbokku téléspectateurs yi. Naka noonu ba tey nee naa leen tey dañuy recevoir benn invité boo xamante ne kenn dootu ko présenté, waaye balaa dara sax ma jël ki nga xamante ne moom moo nekk ci ligne bi, jël li mu moom, su boobaa moom itam ñu dalal ko, ndax am na wàll ci li nga xamante ne moom moo di waxtaan yi ñuy wax. Wax ko allo Mbaaya.
Allo, allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Man de moom affaire.
Sëñ bi, noo def?
Maa ngi sant ko Mbaye.
Waaw, kooku?
Siyaar naa la, man Amadou Gadiaga laa tudd.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, Amadou.
Naka nga tey ñu def?
Ñi ngi sant bu baax a baax.
Ana ma Amadou.
Ajaratu Mado.
Maa ngi nii, salaamaaleykum sëñ bi, sëñ Amadou.
Moom la daay wax, ñoo rek laay toog.
Ndeysaan.
Ah, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa.
Yàlla mooy ñoo rek laay toog, Yàlla xam na.
Oh, kontaan naa, kontaan naa. Sant bi naka la?
Am na lu tax mu bëgg la, Adja Dégène Chimère rek moo tax mu bëgg la.
Wallaay wallaay, Yàlla seede na ko, ku ma bëgg dëggee na tax.
Non, Yàlla xam na ko, maa ngi ziar baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf papa, Yàlla nga fi yàgg te wér.
Xam naa crédit bi léegi mu jeex ah.
Ndeysaan, kontaan naa. Yow daal gis nga, yow daal duma la sax teye lu yàgg. Yow moom damay aalu rek, yëkkati rek benn enveloppe 5000 jox la ko rek, ndax nga mun a remplacer li nga doon wootee. Yal na Yàlla kontaan. Ñi ngi lay ziyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal, te yow itam bul ñu fàtte ci ñaan.
Dama am couleur bi waaye moom ci Yàlla xam dama koy fàtte billaahi.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañu.
Billaahi, jërëjëf, jërëjëf Mati, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waa, jërëjëf ku baax kii.
Waaw, jërëjëf.
Ah, ëpp naa wax, ëpp naa wax.
Borom ndekki yi
Borom ndekki yu neex yi maa ngi nii. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf tonton. Yow moom duma la téye ci ligne bi. D'habitude dafa am ñu bari ñu may téye di leen di lakkal, waaye moom dañ koy teel a libéré.
Ndax wax na Ajaratu Dégène
ndax wax na, waaw, wax na yaay rek daaneel na ma. Donc nañ ko jox li mu moom, macha Allah, ndax li ñuy wax rek, liñ fi teg yëpp dañ koy maye. Kon tout de suite li ñuy def, mbokku téléspectateurs yi, un bon son de ki nga xamante ne rek moom moo di Pape Birahim. Nee naa leen tey moom moo di sunu invité, di doomu Médina, di doomu Sénégal wërngal képp. Donc xam naa ce sera un Plaisir tey ñu recevoir ko, mais surtout les internautes ak sénégalais tey xam naa seen xol dina sedd. Donc ñu ànd ceeg Hadj Malick le temps que invité bi di dugg si. Machallah, et ça vraiment, tu mérites des ovations. Wax dëgg fa Yàlla. En tout cas, c'est un plaisir. Bismillah. Donc Pape Birahim, di ko ñaanal, di ko dalal bu baax ci li nga xamante ne moom moo di émission bile. Tubaar fakàlla, li ñuy naan rek, woy boo woy te woyoo yonent bi rek, wax dëgg fa Yàlla, min def booboo jara woy te li ñu naan lu jóge ci xol, ah, ala kulli àll day dugg ci xol, wallahi azim. Et on sent que woyee na ko ak li nga xamante ne moom moo di xolam. Tubaar fakàlla, macha Allah. Donc c'est un plaisir de te recevoir. Moi, tu m'as tué, bàyyi ak moom Mbaye dalal ko.
Waaw, Pape Birahim, ñu ngi koy ziar. Ndeysaan, di kontaan ci moom.
Bu jooy waay.
Doomu Medina Mado, bàyyi jooy yow tam, boo jooyee sama yaram day daw, ma jooy te kon émission bi dafay yàqu. Léegi nii rek bi may wax waxi kii ba yaa ngi bëgg a jooy ba ma fenetal kon it bàyyil mu sedd, ah. Bul jooy, mais nag yaa ngi jooyal ku jara jooyal.
Wallahi.
Waaw, ku waay jooyal ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wàcc nga ko. Moo jara jooyal. Waaw, kon yal nañu Yàlla taas ci barkeem. Ci barke Ci barkeem moom.
Allahumma amiin.
Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa
Ndax kenn du ko tudd te neewoo Seydina Muhammad sallallahu Pape Birahim, gëj naa ko gis.
alayhi wa sallam. Wallahi.
Depuis mariage bu Pape Cheikh Diallo.
Gis nga.
Ak
Kia.
Non, biñ doon def ci ak Assoumay.
Déedéet.
Biñ doon def.
Ah, ci double vie.
Waaw, double vie. Boobu laa ko gëj a gis.
Ndeysaan, loolu yàgg na.
Macha Allah, mu yàgg nag ñafe. Yàgg gëm boppam. Mais li ci gën a neex mooy Di ko def ak fulla ak fayda.
Effectivement.
Mado, lu waay di def Mbaa xam nga ne jaay gerte sax, mbaa jaay siddéem, mbaa mango, ak lu mu mën a doon, même jaay ndox bii, boo koy def te am ci fulla ak fayda, Yàlla tëyal la ci boppam.
benn coow. Barke yonent bi.
Rawatina ak nag, macha Allah, nga téye micro. Yàlla may la, macha Allah, baat bu neex. Ngay way ñu am solo. Waaye nga wayati ki gën a am solo, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum.
Macha Allah, kon nag vraiment gis ngeen ko, mbokku téléspectateurs yi, Pape Birahim la woon. Ñu ngi lay dalal ak jàmm ci plateau bi. Bismillah, frérot.
Waaw Mado, maa ngi lay ziar. Di ziar Mbaye. Mbaye dafa nekk. Macha Allah, comme ni ko gars yi di waxee léegi, vraiment di kontaan ci invitation bi. Di wax ni Mado, maa ngi moom dañoo yàgg.
Dëgg la.
Waaw, Mado moom maa ngi moom, macha Allah, du tey, dafa yàgg lool waaye Mu yàgg ma bëggee nag.
ndeysaan. Dëgg la, maag jéeri ngoone la woon ak subay lu yàgg.
Ah, vraiment Mado, saa yi ma fekkaan gis fu yu may way, Mado day jooy.
Ah waaw, ba tey nag ndeysaan.
Di rafetlu seen émission bu am maanaa bi aussi, ngeen ciy wax lu am njëriñ, lu am solo. Waaw, li naan loolu la nit ci di sàkku ci yéen. Mooy que ni toog ci télé bi, ñëpp jàkkaarloog yéen. Ngeen wax ak xale yi.
Dëgg la.
Wax ak mag ñi, wax ak kilifa yi. Ndeysaan, moom suñ ko xoolee rek sama xel mi billaahi day dem ci dëggan ci mer ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw, xam naa Mado foog ñu commencé di ko solal kii rek.
Ay kii rek ma dugg ci émission waaraate yi.
Mais foog nga commencé waat, yow foog nga commencé li déggan daan def.
Billaay.
Parce que da lay jàpp quoi, ça te va.
Wallaay daf may, wallaay damay bàyyi ñoom Eva ba ci kanam tuuti bu ñu gën a màgget ak mami.
Rek nga ñëw sol kii bi.
Après man ma ñëw sol yëf yi, macha Allah. Vraiment loolu
ci téléspectateurs yëpp quoi, ñi nga xam ñu ngi fi ci réew mi ak bitim réew. Di leen dalal vraiment, macha Allah.
Macha Allah, kon dégg ngeen ko. Donc bu ci kanamee tamit rek boo leen wootee, mbokku téléspectateurs yi, ci enveloppe yi ñuy joxe, seen soppe, seen fans, ki nga xamante ne moom moo di seen doom, di seen chanteur, di Pape Birahim, moom itam dina yëkkati ci enveloppe yi nga xamante ne vraiment 50, 100 000, 25 000, lu mu ci munti doon, ñu may leen ko en direct. Kon na ngeen woote ci 88 676 07 07 wala 88 676 06 06 wala 88 676 05 05. Ne woon naa Mbaye 88 628 yi fot nga joxel ma ko Mbaye të, waaye di nga delluwaat école de fii moom école la rek, jàng la moog liggéeyu docteur yam buñ la woowee nga ne deret jóg. Waaye di nga waaw kañ 88 628 lii laa bëgg dégg bi ci suuf. Arrêtel, waaw.
Kan la?
88 628.
Waaw, 70, 88 676 07 07. Yaa ne ma joxe bi ci suuf.
Waaw.
Waaw, wala nga def 88 676.
Waaw.
06 06.
Dëgg la.
Wala nga def 88 676 05
05. Macha Allah, kon nag gis nga boo leen defee noonu rek, mbokku téléspectateurs yi, ku dugg Mbaaya wala Pape Birahim dina njëkkati 25 000 jox leen ko. Waaye bu leen di fàtte li nga xamante ne moom moo di produit Sala yi nga xamante ne moom la ñu àndal. Nee naa leen xeetu corned-beef la yoo xamante ne day feesal biir te dina mën a bunge xale yi ci li nga xamante ne moom moo di école yi, ndax dañuy def journée continue. Boo ko jëlee defal ko ko ci mburoom dina neex. Bu fekkee da ko defal ci li nga xamante ne moom moo di sauté ko wala sax reer, mun nga ci def genre spaghetti bolognaise boo xamante ne bii nga koy defee. Donc tànn sa bu la neex la. Am na boo xamante ne bëf la, du xam nga nag.
Nag.
Yàpp nag.
Nag, waaw.
Waaw kay, ndawalu nag, nee nañ yàpp kenn du ko wax, ndawalu nag. Téyel bi day koy wane. Bii nag ma yore moom mooy ndawalu kii bi, ndawalu ginaar gi.
Ginaar.
Voilà, mi ngi nii, nañ ko def nii.
Xam nga lu ma ci jaaxal, du ma ko def nii. Xam nga nu tax? Da nga wax ak xale yi te waxook mag ñi.
Ah, mag yee ci
Mais am na mag ñoo xamante ne classe, xam nga dafa am benn fu ma mës a dem.
Waaw.
Fekk benn mère bu ñu tegal cere.
Waaw.
Muy laaj meew. Waa léegi mère boobu tey jii boo ko joxoon kii.
Gis nga.
Ah, defaral ko ci, defal ko benn spaghetti
wala purée sax, boole ko purée boole ko ànd ak moom.
mu Waaw, mais bul dem nag fàtte nag mag ñi.
Touba dama lay teral. Donc mag ñeeg ndaw ñi, les produits Sala mi ngi fi. Képp koo xamante ne dem nga ci grande surface yi rek, macha Allah, di nga ko fa fekk. Donc il faudra faire ceci. Pape Birahim, yow tamit dinañ la conseil ngay utiliser yii. Parce que waykat tamit, macha Allah, il faut que muy topp li nga xamante ne moom moo di hygiène de vie am. Et ça, je pense que c'est la première question bi ma la bëgg poser. C'est quoi yow li nga xamante ne moom moo di sa secret? Parce que quand même Pape Birahim, tout le temps buñ la gisee, macha Allah, tu gardes une belle morphologie. Xaw ma da ngay dem salle, tu es tout le temps correct, macha Allah. Lan mooy sa secret déjà ci loolu?
Waaw, mooy li ngeen doon waxtaan rek, mooy nit doomu aadama da nga war a xam sa bopp. Xam fi nga jóge, xam ñi la yar. Xam nga Xam ñi nga dëkkal.
Merci.
Donc à chaque fois rek booy xool foofu rek, di nga bëgg tout le temps di correct. Di xool ci ñi la bëgg. Aussi am diine, am l'islam baax na ci. Waaw, ndax moom base bi mooy que ni bu la Yàlla mayee diine.
Am voir la foi.
La foi en Dieu aussi nga koy pratiquer nu mu waree.
Effectivement.
À chaque fois rek di nga defar sa bopp daal. Ndax doomu aadama da ngay defar sa bopp balaa ngay nekk mag.
Dëgg la.
Waaw, ndax des fois da ngay gis ay mag yoo xamante ni macha Allah, Yàlla da leen di def, da leen di toppatoo.
Dëgg la.
Gis kilifa yoo xamante ni buñ nekkee mag la leen di Yàlla gën a mën a defar.
Dëgg la.
Parce que Yàlla danaan jox leen ma seen ndaw, ma teel leen seen mag.
Wallaahi.
Waaw, mais bu fekkee da nga nekk ci sa ndaw di def di n'importe quoi, amoo respect ci kenn. Waaw, sa mag day metti trop. Waaw, day metti parce que Yàlla dafa juste. Waaw, Yàlla neen dafa wax ci alxuraan ne dafa sàkk doomu aadama. Mu ne imma shakiran wa imma kafuran. Neen doomu aadama dama ko woon ñaari yoon. Benn nga jaar fii wala benn nga jaar fële. Yow yaa xam, mais Yàlla du tooñ kenn.
Wallaahi.
Mu teg ci ne man amila saalixan, ku jëf lu baax sa bopp. Wa man asa fa alayha, ku jëf leneen tamit yow yaa xam. Moo tax à chaque fois boo nekkee ci àdduna rek da ngay jéem a xool li baax nga koy def, parce que lu bon amul bénéfice. Mësuloo gis foo xamante ni bâche bu ñu bâche wala tente bu ñu tente ne la ñu réew ñi la ñuy décorer.
Wallaahi.
Mosoo gis fi ñuy décorer ñi xamante.
Barki yonent bi.
Ñu baax ñi rek ngay gis ñu leen di décorer. Kon nag nañ
Xuraysin yaa leen moom, Bani Hashim yaay seen géer, Mamadu Abdallah suñu yonent bi yaa fi gën. Way la war na ma, kañ la war na ma, suñu yonent bi teral nga ñoo, sagal nga ñoo. Abdallah yaay sa baay, Amina mooy sa yaay, baayu Ibrahima, Fatima, Rokhaya. Man xam naa ni daal Nabi moom la ñu yaakaar, te Nabi daal rek wóor. Waaw, ñun dañuy ànd ak Nabi ba dugg aljana, ku ko yaakaar doo réer. Sant leen, yéen gëm leen, julli leen ci moom Rasulillah. Yaakaar leen, doylu leen, yéen ñaan leen lu baax, mu may ñu ko, mu may ñu ko. Xuraysin yaa leen moom, Bani Hashim yaay seen géer, Moodu Abdallah suñu yonent bi yaa fi gën. Way la war na ma, kañ la war na ma, suñu yonent bi teral nga ñoo, sagal nga ñoo. Abdallah yaay sa baay, Amina mooy sa yaay, baayu Ibrahima, Fatima, Rokhaya. Nabiyun azimun xadr bil haqi mursalo yuar bil muskana tiflan wa yanhalo nabi.
Laayeen yi ci gën ji mi ne ni xaadir yi ni seen yi janaba janaba yi ci gën ji mi ne Chérif Gora Menga Aydara soxna awaay sa yaay ci gën ji mi ne wool ma Duudu Ndooy sama waay yaa bëgg nabi ci gën ji mi ne ana Cheikh Seck mi tabax jumaa.
Oh wallaay Cheikh Seck, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Mais sérieux, Pape Birahim, tu fais partie des meilleures voix, machallah, machallah, au Sénégal.
Ndeysaan.
Que ñu wax la ko, ñu ñàkk la ko wax, mais tu restes une personne boo xamante ne tubaar fa kàll ci Sénégal ñi fi dàq baat ci nga bokk. Barke yonent Muhammad.
Ndeysaan.
Ah, en tout cas on est fiers de toi. Di naan li ma naan rek, am mbégte recevoir la bu baax ci li nga xamante ne moom moo di plateau bi. Ñu delluwaat tuuti ci ndorteel bi. Bu muy wax, dafa wax loo xamante ne dafa am solo. Dafa njëkk ne nit da nga war a xam sa bopp, xam yaay kan. Tey bu ñu doon présenter exactement Pape Birahim, kan mooy Pape Birahim? Pape Birahim fan la fekk baax? Ndax moom baat gi mu am daf ko jàng, daf ko donn, wala ci famille waykat la bokk? C'est qui Pape Birahim?
Waaw, baat bi moom à chaque fois keroog maa ngi koy wax ci benn ci émission Kumba.
Dëgg la.
Am na baat yoo xamante ni peut-être mën naa ne miracle la rek. Lu Yàlla di def.
Mayu sunu borom.
Waaw, loo xamante ni Waaw, miracle la boo xamante ni waaw, dañu ko def ci man daal, dañu ma ko defal daal.
C'est un don. Macha Allah.
Waaw, mais nag des fois doo expliquer fu mu lu mu kiiwee ak nu mu kiiwee, mais waaw, lu ñu def ci man la loo xamante ni mayu Yàlla bu doy waar boo xamante ni man sax des fois daf may yéem.
Mayu Yàlla la.
Waaw, man fois daf lay yéem. Donc moo tax am na yenn voix yoo xamante ni sax bu la ko Yàlla mayee, da ngay sax ànd ak yow dal, doo yàkkamti dara. Da ngay xam ni macha Allah, saa boo jógee rek nit ñi dañuy kontaan. Waaw, saa boo jógee rek, bu ma gëjee ci scène bi sax, bu ma jógee xam naa ne nit yi ci kàttanu Yàlla dañuy kontaan.
Ah waaw.
Waaw, donc Aussi nag jàng bi may jàng alxuraan.
Wallaahi dënn. Moom laa la bëggoon wax, parce que bu yow yow dama la invité, waaye defe naa kii may réaliser El Hadj Malick moo la gën a xam, ndax bi ngay wax loolu mu ne ma Mado kii dënnam bi alxuraan la fes dell.
Voilà. Waaw, voilà, bi may jàng.
Te loolu tamit daf ci am solo.
Feeñ na.
Waaw, bi may jàng, fi ma daan jàngee maa daan way. Xam nga, bu way jotee maay way, bu jàng alxuraan jotee tajwid maay tajwid.
Voilà, parce que feeñ na sax ci son yi, booy déggee sax ni ngay waxee araf yi, damoo benn araf. Da ngay wax bu baax a baax.
Waaw, voilà, xam nga. Waaw, daan ci nodd, daan ci jàng aussi ay jàngu xaadar, da ànd ak sama pap Supion, ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Macha Allah. Ndeysaan.
Waaw, moo tax ma ne la aussi def ci affaire yu bari quoi. Dañ naan waykat dafa baax nga mbapat. Mbapat mooy que ni nga jaar fu bari. Jaar naa ci ay simba, jaar naa ci ay làmb.
Te yow jot nga mbapat.
Xam nga, jaar naa ci yooyu yëpp.
Dégg naa sax def nga rap.
Def naa rap, nekk na groupe rap, rap laa njëkk a def.
Ndeysaan.
Te li ñaan rap daf lay forger ci côté écriture.
Écriture.
Mooy que ni saa booy woy yaay bindal sa bopp. Doo am problème mu bind.
Effectivement.
Doo am problème mu Inspiration, rime yeeg, xam nga.
Rime yeeg yooyu. Mais tey bu ma la ci xëccaatoon tuuti rek pour indiwaat démb, est-ce que mënoon nga ma may dara, wala léegi mënatoo ci rap dara?
Non, si, maa ngi mën rap ba léegi.
Mais may ma ci lenn nii yow Pape Birahim, may ma ci léegi nii rek ma gis rek.
Non, xam nga gars yi
Xam nga nee nañu Pape Birahim mooy l'homme à plusieurs casquettes. Tubaar fakàlla, looloo tax mu polyvalent ci way.
Maanaam gars yi Paco benn lañ ma daan woowee quoi, Paco benn.
Mais Paco Mais El Paco indi waatal démb.
El Paco lañ daan wax. El Paco.
Mais Mado, dama ko bëggoon a laaj rek, moom fan la jàngee way?
Effectivement.
Ak ban année la commencé di way?
Waaw, ba âge. Waaw, ba âge. Waaw, man moom bi ma nekkee booy, mooy li ma la Yàlla fa teeloon des def sama baat neex quoi. May way aussi nag, ma bëggoon nag reggae. Amoon naa sama benn grand frère Abdou Wahab, da daan nekk ci kër gi di ma forcer reggae quoi.
Waa reggae paraît-il.
Di ma ko forcer, di ma ko forcer, ma nekk booy di déglu reggae, di déglu reggae, dem ba parceriser nag way Bob Marley yeeg ay Yibi Foti.
Ah, UB40, oh.
Voilà, xam nga.
C'est vrai, am na
Ma dem ba parceriser yooyu yëpp.
Ndeysaan.
Après nag tàmm nag di wayantu, di wayantu. Maa ngi fàttaliku ndeysaan sama benn cousin gaañu na, Ibou Ndiaye, ndeysaan, yàlla na ko Yàlla Dañ daan su ma ko seeti jeewaan fële centenaire, guddi gi dañuy romb maag moom di way.
Yàlla na ko Yàlla xare.
Mais bu ñuy way ñoo koy tey def ko exprès guddi ay 11 heures.
Nga xamante ne sa voix dafay am écho. day dem.
Mais saa bu ñuy woy rek nit yi sëpp seen balcon.
Maa la wax lii.
Xam nga, vraiment mu doon loo xamante ni bas âge la quoi la nekkee ci man.
Ban programme nga njëkk a way?
Programme, mais nag sama njëkk fi may njëkk a yëg kaw seen, Coumba Gawlo Seck bi muy génnee album ak Jéego. Ñu doon def benn affaire yëngu leen.
Dëgg la, ndeysaan.
Léegi bi muy joué, Jéego ñëwul. Mooy bi mu wooyee Souleymane Faye bi.
Mooy Souleymane
Léegi Coumba Gawlo Seck ne kan moo mën a Voilà, léegi mu ne kan moo mën a remplacer Jéego quoi.
C'est du choix, c'est chance la. Non.
Ma ne sama gars yi damay yéeg.
C'est pas possible.
Boobu mooy sama première fois ma yéeg ci kaw scène.
Boo yéegee, c'est pas possible.
Ma ñëw yéeg, mu ne ma yow Yow da ngay yéeg. Ma ne ko waaw. Mu ne ma mais xale bi dafay stylé sax affaire yooyu quoi. Mu jox ma micro, ma jël.
Ndeysaan.
Kumba woy, ma woy, mu ne i non, dafa ne ñaari day woo ñaari nit. Kii nekk jee Kumba Gawlo Seck.
Keneen ki nekk jéego.
Nekk si la jéego.
Ndeysaan.
Léegi bi ma yéegee, xale bu jigéen bi woy commencé, man ma woy rek, Kumba ne ko laa yow wàccal kii, yow maak yow la yow.
Ngeen def duo bi.
Ni doy na waar di affaire yooyu quoi. Xam nga. Maak moom ñu def duo bi, affaire bi dal.
Oh là là.
Mu jox ma numéro Manager am ne ma pour naa leen contact, nañ ma contacter quoi.
manager am. Effectivement.
Après numéro bi réer ma quoi.
Oh.
Noonu après ma nekk ci yeneen.
Waaw, ba noonu.
Nekk ci leneen après ba ni may nekkee di ànd ak sama benn xarit Doudou Kayre ak ñoom Cissé Ngaari borom Gueule Tapée, futur maire incha Allah. Ñu am benn sound bu ñu defoon, sound reggae.
Dëgg la.
Ma jël ko daan ko joué ci ouverture foyer yi quoi. Saa yi ma demaan ci ouverture foyer, gars yi dañuy damay ñëw, gars yi ne ma yow doo woy parce que invité wuñ la, xamuñu la.
Ndeysaan.
Ma ne leen léegi sarax leen ma, dama bëgg def lu ndaw rek.
Lu ndaw rek. Loolu foog nga ñamal ñu ci.
dafa bari ay artistes, dafa bari ay artistes.
Foog nga ñamal ñu ci. En tout cas maa ngi koy dog sax, bëgguma la woon dog, mais dafa am yoo xamante ne dañuy woote te ci émission bi nañu bokk, te comme dama ko diggee woon ne kenn ku dugg incha Allah Pape Birahim dina la may enveloppe 25 000. Kon yow ne ko allo, mu xool déjà est-ce que xàmmee na la.
Allo, allo, salaamaaleykum.
Ah, malheureusement dafa coupé. Ah, c'est dommage. Ah, woote leen en direct, ku woote rek ngeen wax lan ngeen bëgg lancer comme message à Pape Birahim. Bu paree rek moom mu yëkkati enveloppe bu duñ may leen ko, parce que moom nee na yéen yéen a ko safoo, moom itam mu delloo leen loolu. Alors ñu continuer donc.
Su ma ñëwee, gars yi ne ma non, doo jouer, dafa bari ay artistes ñi dañ leen fay. Ma ne leen waa d'accord, man xamu leen ma, mais man dama bëgg a yéeg rek.
Ndeysaan.
Noonu gars yi di Dégg ne waa d'accord, waa yéegal, mais gis nga ma doo su ma yéegee.
Wallaahi, gëm. C'est pas possible.
Gars yi ne la bu ma yéegee rek.
Yow kañ moom foo yëkkati gars yi
su ma yéegee, gars yi naan dañ leen du ma wàcc, te man kenn xamuma boobu.
Effectivement.
Noonu laa def ko ba dajeeg Juliette Ichar, benn doomu kii Ousmane kii.
Ousmane Sow Huchard, Ndeysaan, sama maam.
voilà. Mu ne ma dama lay yóbbu Prince Art, xam nga. Noonu mu jël ma yóbbu ma quoi. Noonu laa demee Prince Art.
Ndeysaan.
Noonu vrai, mais man musique dama ci daan fo.
Et Prince Art, bu ma juumulee, tu as fait plus de 9 ans wala foofu tu as fait combien d'années?
Ci boobu 2004 laa fa dem.
Non, yàgg na.
2004 ba 2014 ma doo génnee album.
Macha Allah.
Yàgg na quoi ba Xam si lañ def 2007 lañ def Sëriñ Mbam.
C'est vrai. Ok, waaw, Serigne Mbam bi.
Def Sëriñ Mbam, après may aw Titi.
Effectivement.
Après aw Aïda Samb, après doo génnee album quoi.
Nga soog a génnee
Mais man sérieusement, même bi ma naan kaa ñu dem, man boobu sawrama ci parce que man dama doon woy, dama doon woyal sama bopp.
Parce que tu aimais way. Da nga ko doon way rek pour le plaisir, parce que tu adorais la chanson. Xalaatoo woon ne que da nga ciy def carrière.
Musuma, képp ko ma mës a wax ni kañ dem ma jël la wala ni bugguma.
Alors bu ñu demee tey ci sa carrière ba tey, nit ku nekk rek dans ta carrière wala dans ta vie même d'artiste, am na loo xamante ne peut-être mus na la marqué. Ah, tey bu fekkee mun nga ci ñëw ak lenn loo xamante ne bu fekkee c'était à refaire, tu penses que doo ko defaat. Dafa am ku nekk ci ligne bi. Allo.
Allo, allo.
Waaw, soxna si, noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi tudd Ami, maa ngi woote ma Mbour.
Ami, nga ne fan ngay wootee? Mbour?
Waaw, Mbour laa.
Alors damay bàyyi nga nuyu Mbaye, boo paree nag ci Mbaye ma paas la nag. Dama lay laaj sax, est-ce que xam nga artiste bi toog nii ba pare? Hadj Malick, mun nga ko teg? Ah, xam nga ko, xamee nga ko, Pape Birahim?
Waaw, xam nga.
Ah, macha Allah. Léegi nag moom laa lay bàyyil nga waxtaan ak moom, laaj ko li nga bëgg, et puis nag moom bu paree mu yëkkati enveloppe may la.
Ah, Pape Birahim, man xam nga léegi.
Ça va, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Noo tudd?
Maa ngi tudd Ami, maa ngi tudd.
Yaa ngi wootee Mbour?
Waaw, Ami la tudd.
Waaw.
Waaw Amina, man balaa ma lay jox enveloppe bi ne da ngay woy ba pare, woyal sam benn woy ba pare ma xool.
Voilà.
Oh, dafa dem.
Oh, malheureusement dafa dagg. Oh là là, en tout cas continuer leen di woote rek. Gis ngeen, ah, Pape Birahim won na leen les couleurs. Képp koo xamante ni dugg nga rek, moom laa lay passe en direct, nga wax ak sa artiste, nga woy benn waye, moom mu yëkkati enveloppe. Gis ngeen, am na 100 000, am na 50 000, ba yéen a xam daal. En tout cas ku woote dugg rek, incha Allah dinañ leen jox li nga xamante ne yéen a ko moom. Donc Mbaye, balaa ñuy continuer waxtaan bi rek, xanaa ñu dugal yenn événement yoo xamante ne dañ ko fi am. Sa doom ji xam nga dafa xewle.
Waaw.
Donc gis nga, Hadj Malick, je sais pas si tu as les événements yi nga xamante ne moom nañ ma yónnee nii. Donc je pense que sunu princesse bi nga xamante, ah, Titi la. Man de pour man ndaxte la.
Donc premier événement en Titi la, Titi en live moom mooy joxe rendez-vous incha Allah. Kañ lay doon? Ce sera un concert boo xamante ne mi ngi koy tëgg fi nga xamante ne moom moo di am na benn restaurant, je pense, bu mu tàmm nekk. Donc pour la présentation de son nouvel album, donc ki nga xamante ne moom moo di Titi mi ngi fa, mi ngi ci ànd ak aussi ki nga xamante ne aussi moom moo di Ndaxte, sunu doom moom itam, Ndaxte artiste invité. Donc incha Allah ce sera samedi le 9 novembre fi nga xamante ne moom moo di cœur de ville de Kaolack.
Ok, Dakar.
Baye.
Pas Dakar, Kaolack.
Kaolack la jëm.
Léegi kon waa Dakar ñooy dem Kaolack.
Waaw kay.
Ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci àdduna bi yëpp, ndax Titi bu rëkkee nag réew mi yëngu.
Dëgg lool.
Wéyli wéyli la. Ki nga xamante ne moo nekk ci ginnaawam, borom ñuulaayu jamaa bale, macha Allah.
Sa doom.
Di mel ni bant jalambaan bi ñu di weer ko ci naaju njolloon. Moom it bu yuuxoo gars yi kontaan. Ndax xam nga ne waa Presse Art nag ñoom it du ñu tëgg loo xamante ne lu Lu yemamaay.
Lu yemamaay la. Bu ñuy tëgg dañuy tëgg lu rëy.
Macha Allah, macha Allah. Kon waa Kaolack ak waa àdduna yëpp, préparé leen ko. Titi dina rëkk Kaolack lu doy waar incha Allah ci kàttanu Yàlla, ànd ak Ndate.
Ànd ak Ndaté. Donc ce sera Ndaxte du moins, donc ce sera samedi le 9 novembre 2004 fi nga xamante ne moom moo di au cœur de ville de Kaolack. Ñi ngi amaat keneen koo xamante ne nag kooku moom wax ci xam naa da nga ciy sawar, ndax say day sa doom, day sa soppe, sa yaayam di sa kóllëre. Donc kii nag moom moo di ki nga xamante ne rek moom moo di le prince. Naka nga koy tuddee sa doom bi, ndax sa cofeel ci moom?
Noble bi.
Momo Dieng.
Noble bi.
Wallaahi.
Li ma wax léegi Pape Brahim.
Ndeysaan.
Moom laay wax Momo Dieng. Ndax Alaaji Njuga Jengey sama baay rek doy na visa.
Dëgg la.
Ajaratu Awa Jaawo mooy sama yaay. Doy na carte d'identité ak diplôme.
Dëgg la.
Mu fexe nag ba mën li muy def, mais am ci fulla ak fayda.
Macha Allah.
Mado, li ma ci gën a neex mooy li Youssou Ndour di wax te Amina Poté naan Youssou da koo jaay ci pattam bi. Sama rakk jooju, chéri naar bi.
Ndeysaan.
Moom la def moom.
Dëgg la, patt rek.
Dafa ànd rek ak patt, tontantewul, xuloowul, xeexul, détaillul.
Ndeysaan.
Kon nañ ko préparé incha Allah samedi. Dina doy waar lool, ndax nag bu tëggee nag réew mi yëngu.
Waaw, samedi le 28 décembre incha Allah.
Moo way bi.
Waaw.
Kenn du sa
Saf na ba noppi.
Saf naa ba noppi.
Kenn du sàppali. Kooku nag moom moo di Momo Dieng, donc borom sampu li ñu naan le sampu, le fameux sampu. Incha Allah il vous donne rendez-vous le samedi 28 décembre incha Allah ci fi nga xamante ne moom moo di Dakar Arena. Youssou Ndour tëggoon na fa moom itam, il a pris le challenge ne daf koy def xale boobule, moom itam ñi ngi koy ñaanal bu baax a baax. Donc mbokku téléspectateurs yi, ñu continuer waat rek ak sunu invité de marque bi nga xamante ne moom nañu am tey en direct ci émission bi nga xamante ne moom moo di Seetu bi. Wax naa leen ko, mi ngi wuyu nag ci turu Pape Birahim. Pape Birahim mu nekk nag fekk baax fi nga xamante ne moom moo di Sénégal. Il a commencé la musique très tôt, il l'a dit, moom la doon raconter, il a fait du rap, way na reggae. Moo tax je pense qu'il est devenu polyvalent ci lépp loo xamante ne moom moo di xeetu musique boo xamante ne jox nga ko, ba tax na sax lépp lu jëm sax ci woyu diine bu yëkkatee rek nga xamante ne ndaanaan kulli fadri na ngi nii. Donc on parlait ci li nga xamante ne moom moo di sa carrière. Donc boobu ba léegi, c'est vrai, yaa ngi way, je pense que am nga benn album boo xamante ne moom nga ko génnee. Tey bu ñu doon wax projet yi jàmp yi nga xamante ne teg nga ko, qu'est-ce qu'on doit attendre de Pape Birahim, n'est-ce pas, Mbaye?
Waaw, dañuy am album boo xamante ni dafa pare depuis 2018.
Depuis 2018.
2018 album bi pare. Xam nga, waaw, bañ war ko génne moom ay gàllankoor nag kenn xamul.
Ndeysaan.
Album bi daal pare nañ ko bay waaj a génn.
Waaw, avant, bien avant Covid bi la sax.
Voilà, am ay affaires yu xam nga rek yu doy waar.
Ndeysaan.
Yu ci am après.
Waay, Pape Birahim waay, ndeysaan.
Album bi daal pare nañ ko ba koy waaj a génne, wax ma ces la ñu génnee. Après album bi war ci topp. Waaw, mu jige après am affaire yu xaw a doy waar yu ci kii, mais alhamdulilah quoi.
Alhamdulilah, mais dama bëgg taxaw foofu tuuti, donte nag on sait que tu es pieux, da ngay jullit tubaar fakàlla macha Allah, te li ñu naan léeg-léeg bu nattu ñëwee rek da ngay wax alhamdulilah ala kulli al. Mais en tant que mental bu artiste bu mel ni yow, genre yooyu ci sa carrière bu ñëwee, lan la mën a def ci sa mental? Naka nga koy dundee exactement?
Waaw, mooy li may wax sànq, gis nga doomu aadama, xam nga parfois bëgguma sax, des fois damay bañ sax nit di wax nii dama gëm sam bopp, déedéet.
Dëgg la.
Li ñu naan jullit du naw boppam mais day xam boppam.
Day xam boppam. Jullit du naw boppam mais day xam boppam.
Da ngay xam sa bopp quoi. Xam nga Yàlla dafa bëgg nit bu xam boppam, parce que boo nawee sa bopp rek Yàlla mën na la def nattu. Wala ay dama gëm sama bopp, Yàlla mën na la def nattu. Xamal sa bopp, parce que boo xamee sa bopp mooy waral fuñ la wowul doo fa dem.
Dëgg la.
Foo warul teg sa tànk doo fa teg tànk.
Waaw, waaw.
Foo warul wax ak doo wax ak moom, parce que xam nga sa bopp. Da ngay xam sa bopp bala ñu lay yemale wala ñu lay rusloo.
Xam yaay kan.
Waaw, ndax àdduna ñu naan woo leen ko ñu may ko ak may leen ko ñu dem du benn.
Du benn.
Dëgg la.
Nga ne ko?
Woo leen ko ñu may ko.
Waaw.
Ak may leen ko mu dem.
Waaw.
Du benn.
Lu leer.
Ndeysaan.
Ndax woo leen ko ñu may ko, mooy que ne dañ la soxla woo la may la. Mais may leen ko mu dem mooy daf ñu lakkal, nañ ko may mu dem.
Waaw.
Dëgg la.
Lu leer, wax na lu leer.
Wax ji xóot na, dégg-dégg la laaj de.
Dëgg la. Ku xam juróom-ñeent a neex a jàngal.
Barke yonent bi.
Voilà. Waaw, donc dañu liggéey loo xamante ni mooy li ma wax gañ, boo xoolee 2014 ak léegi 10 ans la def ah.
Waaw oui.
10 ans boo xam ne dañ ci dund ay affaires yu metti yu ay affaires yu garaaw yoo xamante ni nii dañ jànkonteeg moom, mais mosuñu woon bëgg a génn di wax.
Yu metti, Dëgg la.
Wala dañu def lii, dañu def laa.
Da nga nangu dogal rek.
Voilà, nit ñi ñoom ñooy andi analyser. Booy album bi, mooy le album bi dañ ko pare 2018 ba koy bëgg génnee. Am ay malentendu yu ñàkk xor. Man toog naa 4 ans yu ma tegul sama tànk Prince Art.
Non. Ci seytaane li ñu naan bu ca bu yàqul semmal.
Te jotewu te pas jotewuñ dara.
Wallahi cat rek. Kenn du xam
Da ngay dem ba benn instant bu la nee tegal sa tànk Prince Art, demal Prince Art sax nga mer.
Ñu mel ni dañ leen dëddale rek, nañ ko wax.
Non, mais si, voilà quoi.
Ah waaw, waxtaan wax dëgg ci la, nañ ci duut baaraam waay.
Voilà, depuis 2018. Xam nga aussi daan na te affaire yu bari yoo xamante ni Mado da ngay toog ñu muy am. Même bu nit ci daan wax ne da ngay génn nga wax, ma ne la non non, man du ma def loolu.
Ndeysaan.
Waaw, parce que yaa voilà. Parce que yàlla moom boo ko dénkee say affaire mun na la ko teel ah.
Wallaay.
Julli sell. Ba pare yéene nit ci jàmm.
Macha Allah.
Waaw, am na ñoo xamante ne bu ñu noppee def nit lu bon rek mooy que ne seen affaire day yàqu. Ñun bokkuñ ci loolu.
Wallaay dëgg la.
Waaw, mooy que dañuy gëm yàlla, xam ni àdduna.
Ala kulli al ku ci nekk daal sa traçage la fi nga war a jot.
Li nga war a jot da nga koy jot.
Wallaay, waxal ki ci ligne bi allo waay, macha Allah.
Macha Allah.
Allo.
Allo.
Allo waaw. Allo waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Macha Allah, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant alhamdulilah.
Noo tudd ak fay wootee?
Ah, Modou Diop laa tudd, Touba laay wootee.
Ah, Touba ngay wootee.
Ah, dëgg la.
Ah, macha Allah, waaw, nuyul ñu ci plateau bi Mado ak.
Sëñ Modou. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi leen di delloo ziar yéen ñëpp.
Mbaye ngi lay nuyu, Mbaye.
Maa ngi koy fay bu baax a baax.
Waaw Mbaye.
Sëñ Modou, ziar naa la bu baax a baax.
Waaw, maa ngi delloo ziar bu baax a baax a baax.
Naka Touba?
Waaw, Touba ñu ngi nii rek di xaw a tàng tuuti mais ça va quoi.
Ah, kon Mado fexeel mu féex
Massa coono. Waaw, yow moom foog ñu féexala la léegi ba ndox bi barewu fa rek, ndax fan yi moom ndox wi xaw na bare tuuti ba indi ay gàllankoor ci côté Fouta ak yooyu. Ba eggul Touba léegi ça va?
Waaw, may léegi ça va quoi. Léegi moom lépp jàmm.
Alhamdulilah. Ba gis nga tey sunu invité bi Pape Birahim, xàmmee nga ko?
Waaw waaw, xam naa ko tamit.
Ndeysaan, tey lan nga ñu mën a wax ci moom? Moom laa lay bàyyil mu may la enveloppe léegi.
Ah waaw, bisimilah, mën naa nekk.
Ndeysaan.
Ñu ngi lay ziar.
Pape, mun nga ko may 5000.
Waaw, may nañ la 5000.
Eh, macha Allah.
Jënd ci rek 10 glace.
Waaw, 10 glace.
Comme dafa tàng.
Ndeysaan.
Xooj ci say tànk, jënd ci 10 glace rek, xooj ci say tànk rek.
Comme dafa tàng.
Sël mu ci naan ci.
Mu ne nga bëggal ci sa bopp daal, féexal ci sa xol sa yëfa.
Jeex na.
Macha Allah, xam naa réseau bi la malheureusement dafay dagg lu bare bare, mais en tout cas vraiment merci. Ñi ngi jot nag ay messages yu bare, internet bi moom yaa ngi koy wàccee. Yéen nag da ngeen bëgg Pape Birahim, waaye ñun ñoo leen ko gën a bëgg. Waaye ñun tamit nag ndekete internet bi ñoom ñoo ñu gën a bëgg Pape Birahim. Il t'envoie beaucoup de messages. Macha Allah, ñi ngi lay bëgg bu baax a baax. Naka noonu maa ngi nuyu sama benn grand frère El Hadj ki nga xamante ne moom moo di Malick Thiam, le grand architecte. Ñi ngi koy bëgg bu baax a baax, mi ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Ñi ngi nuyu njabootam ak soxnaam. Ñi ngi nuyu waale aussi ki nga xamante ne moom moo di sëñ Ibra Seck, borom suqali Grand Yoff. Ñoom xam naa ña ngay waajal législative yi. Moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax. Oumy Ndiaye borom London, moom itam mi ngi lay béggee bu baax a baax. Ak Lalia Diémé, yow daal yow defe naa donc ci international.
Waaw, gis nga nag yàlla dogal na loolu.
Ndeysaan.
Di wax ni c'est très important parce que Mado, des fois nit dañuy toog ne ana diw.
Dëgg la.
Wala parfois artistes yi ku ci génn lii après fay wala genre. C'est normal nit ki bu ñu ko gis leen nit ci laajte lan la, mais parfois duñu nit ñi duñu mën a comprendre que ni lan moo waral lii ak lan moo tax lii.
Ndeysaan.
Xam nga di wax ni que ni bi ñu paree album Li ma yoroon ci ay œuvre Prince Art dafa bari.
Dëgg la.
Bi ñu paree album rek, ñu ngi doon préparé waat beneen album.
Beneen album.
Mais dafa am ay affaires yu am ci biir yu garaaw yoo xamante ni xam nga xam bi ma nee 4 at teguma fa sama tànk, gisantewu ma ak Ibou, gisantewu ma ak Ngone.
Oh, c'est pas normal, dëgg la.
Comprendre nga? Waaw, voilà, c'était pas
Mais léegi situation bi fan la toll? Liggéey yooyu dem na wala faxasu na wala afasagul ba tey?
Non, Alhamdulilah ba commencé waat nañu.
Alhamdulilah. Ah, léegi yaa ngi Prince Art.
Ñu ngi fa, delluwaat nañ fa.
Waaye nii bu ma yow amuloo benn soowu tama wala dara loo ma rukkal lii, tubaar fakàlla fatilan fatilan fatilan, dalal ak jàmm.
Billaahi, di wax ñii seetaan ñëpp. Ku jot loolu nga mën ko jottali que ni bàyyiwuñu suñu loxo, nekkuñu ay nit yoo xamante ni dañuy génn am succès après toog di caaxaan wala nekk ci leneen, déedéet. Dañu am lu ñu fu ñu tënkoon foo xamante ni, mais Yàlla alhamdulilah génne nañ ci loolu. Même nabi bi ngeen gis nii, album la boo xamante ni 10 titres yu bokkul ak album bi war a génn.
Macha Allah.
Waaw, 10 titres yoo xamante ni boo ci déglu rek sa xol bi sedd.
Oh.
Yëpp yonent bi la.
Album bi génn na ba pare, fan nañ ko mën a amee?
Non, album boobu génnagul.
Génnagul.
Bokkul ak album bi nga xamante ni Thiès. Album moom dafa am album moom particulier.
C'est pas possible.
Thiès la ñu génnee.
Mais yow da nga liggéey kon.
Voilà, Thiès la ñu génnee. Pour génnee album bi. Am gàllankoor yu ci am yu garaaw.
C'est pas possible.
Voilà.
Fekk na yow liggéeyaat nga leneen loo xamante ne sax mën na ni indiwaat beneen album.
Leneen li ma toog yëpp. Li ma toog yëpp. Ñu gëj ma gis, liggéey naa presque loo xam ne mat na cinq albums.
Non, toi tu es magnifique. Est-ce que duñu ñamalaat tuuti Thiès?
Waaw.
Voilà.
Nañu laalaat tuuti cas, baax na. Cas baax na.
Yow séeral ma mbaaya, mbaaya laaj cas. Mbaaya laaj cas, n'est-ce pas mbaaya?
Talent moo mel noonu.
Dëgg la.
Talent du màgget.
Dëgg la.
Boo xësee ba am talent.
Moo ne ci yow.
Amal dégg nga, bàyyi ma waay yow.
Baal ma, bëgguma la woon dog.
Boo amee 100 at.
Wallahi.
Du tere boo taxawee li saa neex sama frère boobu di wax.
Di wax. Di wax.
Nee na bu caméra yi tàkkee nag.
Waaw.
Kenn mënu ko ci.
Barke
Te muy dëgg, loolu mooy Mooy talent.
Mooy talent.
Nit des fois ñu ne la ñu bindal la dara, doo ko mën a lire. Wala ñu ne la lii la ñu bëgg a def. Mais bu fekkee caméra bi dafa takk Ñu daal di jàkkaarloog yow ne la buñ la ko liyaaree sax.
Caméra bi bu taxawee rek rek nga dem. Wallahi.
Da ngay dóor mu daanu.
Barke yonent bi. Laf cat.
Macha Allah.
Kooku nag moom moo di la grande Mbaye, wax naa leen di moom itamit muy Linguère tubaar fakala ci li nga xamante ne moom moo di wàllu lu jëm ci wàllu théâtre. Moom tamit li muy wax rek ci ay nawleem baax bay bëgg a dee moo ne ci moom, mu nekk nit ku am talent. Ku am talent tamit nañu invité tey ci biir plateau bi lee, macha Allah, mu di Pape Birahim. Ba tax na li ñu naan suul ker du ko teree feeñ, te incha Allah sunu waa ji dina egg di yoon. Moom itam, juste pour rappel, mi ngi dëgmal ay événement yoo xamante ne macha Allah, képp koo xamante ne da nga bëgg seetaan wala gis Birahim en live, parce que nee naa leen live am sax a dàq. Donc il faudra ngeen dem fi nga xamante ne moom moo di Novotel. Haj Malick, je sais pas si tu as l'affiche, si c'est bon comme ça ñu wax ci, sinon après nga dugalaatal ñu ko fii yëkk balaa émission bi. Entre temps mën nañu ñëw ci li nga xamante ne moom moo di anniversaire yi ñu am, parce que tey am nañ ay anniversaire te li ñu dese ci émission bi barewul. Donc yow ni nga ko bëggee rek, Haj Malick, noonu nañ koy defee rek. Sama nopp baa ngi nii.
Ndeysaan.
Ñu def comment? Voilà, léegi li ñuy def rek, dañuy jàll ci anniversaire yi. Njëkkee nag ci kenn koo xamante ne sunu benn sœur la, macha Allah. Donc nag dafa nekk sunu sœur waaye nekk enseignement sunu nawle, sunu collègue ci li nga xamante ne moom moo di wàllu audiovisuel, nekk ci fi nga xamante ne moom moo di RTS, Ajaratu Fama Diouf. Ajaratu Fama Diouf di grande animatrice, di def comme émission bi ñu naan Wareef rek. Moom lay def fi nga xamante ne moom moo di RTS, waaye day ñees ci ki nga xamante ne moom moo di madame Ba bu Télévision Futurs Médias, Oumy Ndiaye. Donc je m'associe à elle et toute la famille, ñoom Jalika, ku lim da ngay juum wala doon matal, ñoom tonton, pour souhaiter un joyeux anniversaire à notre femme nationale borom RTS et pour lui souhaiter tout le bonheur du monde. En tout cas madame Ba nee na ndax da nga bëgg ñu ñëw ci jikko ji wala da nga bëgg ñëw ci taar bi wala da nga bëgg ñëw ci mbaax mbaaxi, waaye en tout cas daal mi ngi lay souhaiter di la ñaanal gudd fan ak wér te di naan xolam sedd na ci yow, macha Allah.
Madame Ba mooy ndeyu ñëpp.
Dëgg la.
Li Youssou naan ndeyu ñëpp dafay muñ te yaatu.
Dëgg la.
Moo yaatu, moo yaatale. Bopp la jéeri. Kon bu doomam di anniversaire, il faut que ñu dëbb ba mu mokk, macha Allah. Fama, happy birthday to you. Joyeux anniversaire. Longue vie, santé de fer, prospérité.
Macha Allah. Je pense que Mbaye moom tamit am na ay anniversaire, mais sinon yaa Mamadou Ndiaye, Mamadou Ndiaye sunu benn frère.
Juste yow xam nga Mamadou Ndiaye mi nekk ci télé bi di def émission sportive yi ak li ci internet bi. Booy bu sob boobu rek.
Xam nga ko.
Xam nga ko.
Anniversaire am la.
Mamadou Ndiaye, waaw, bu fekkee am nañ photo Mamadou Ndiaye de la Télévision Futurs Médias, moom itam di rakk ci Papa Cheikh, di rakk ci Maam Fatou, man di doom ci man. Kooku nag moom moo di sunu frère bopp nekk ca Yeewu Leen, waaye nag moom mooy borom émission boobu nga xamante ne moom moo di bu 13h li ci net bi. Ah, donc ñi ngi koy souhaiter tout le bonheur du monde, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ak di ko ñaan yàlla na ko Yàlla may mu egg ni yoon.
Di ko souhaiter joyeux anniversaire. Li ma naan, bu sa yaay baaxee, sa baay baax, boo baaxul bal dal ci sa kaw.
Dëgg la.
Mu doon noble moom Mamadou Ndiaye. Liggéey naa ak moom ak Ndiaye. Mu doon nit ku baax. Xale bu yaru.
Dëgg la.
Xale bu am personnalité. Mais mën li muy def ba pare gëm li muy def, macha Allah. Comme ni ko Pape Birahim waxee, mu am fulla lool ci li muy def. Am ci personnalité. Joyeux anniversaire à Mamadou Ndiaye. Longue vie, santé de fer, prospérité.
Mamadou Ndiaye
Ah, Mamadou Ndiaye bii la.
Waaw, Mamadou Ndiaye.
Defe ne beneen Mamadou Ndiaye bi la.
Ah, ban Mamadou?
Mamadou Ndiaye mii aussi dafa doon xale.
Dëgg la.
Yaru. Da ngay gis yaru gi ci moom. Et puis mu respecté doomu aadama. Am fullaak fayda ci liggéeyam.
Dëgg la.
Ba macha Allah, góor yebu ko ci te jigéen du ko fontoo.
Dëgg la.
Mamadou, happy birthday to you.
Sama doom ji dafa yaru, xaaral ma xool bu ma ko jotee dama koy passe Pape Birahim.
Waaw.
En direct mu laalal ko benn happy birthday. Mais baby boo, yaa ngi en direct man ci émission Seetu bi, man.
Mais wala boog maam Looba ay direct nga may jël.
Mais live and direct laa lay dugal te dama lay passe kenn mu woyal, man, because you are my boo.
Everybody to see you, man.
Mais kooku moo di Pape Birahim, l'homme à la voix d'or. Acca Pape Birahim, laalal ko foofu.
I'm here, bro.
Mais xoolal, teg ko ci sa micro muy dégg, nga laalal ko joyeux anniversaire.
Mais bro, are you feeling good?
Yeah, I'm good. And you?
Yeah.
Bëgg naa la bu baax.
Yeah, alhamdulillah, I'm okay. Today is your birthday.
Yep.
Merci beaucoup. Thank you so much.
I will sing for you, okay?
Jaajëf waay.
Thank you. Aca Loolu naa dina ma neex.
Yeah.
Let's go.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Mamadou Ndiaye. Happy birthday to you. Bés bu dellu si moo ne. Bés bu dellu si moo ne. Bés bu dellu si moo ne. Bés bu dellu si ma doo moo ne.
Mais merci, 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 merci Pape. Kontaan naa.
Jaajëf waay.
Loolu mënul woon ñàkk, donc mooy suñu équipe bi yëpp ñu ngi la koy souhaité, ñoom Haj Malick, réalisateur yi, ñoom Eva.
Kontaan naa, merci beaucoup.
Aca, enjoy your day.
Yeah, enjoy your day, man.
Ah, gis nga kooku nag moom moo di baayu Fakira, moom itam jabaram ma nga nekk ci Amérique, donc ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Mu mel ni Mbaye, yow tamit amoon nga anniversaire.
Waaw, dama am anniversaire. Ki may souhaité anniversaire nag, xaw ma Alaaji Latir Diouf la, borom du la.
Ndeysaan.
Ki nga xamante ne lu mu laal moo gën lu mu laal.
Dëgg la.
Baax, am fulla, am fayda. Nekk foofu ca Ndula di fa dimbali doomu aadama yi. Rawatina néew di doole yi. Diouf ñoo ko bàyyi, kii mooy borom maamu buur yi.
Ndeysaan, borom Ndula. Waaye yow moom moom jëm Moom da ngay foo ne mag la.
borom maamu damel yi. Déet, xale bu ndaw.
Wallaay Martaba sunu borom a koy maye.
Xale bu ndaw.
Macha Allah.
Ara Mado Jaw.
Wallahi.
Ku uuf ay fameem.
Macha Allah.
Ku jàppale ay fameem.
Dëgg la.
Rawatina uuf ay jarbaatam.
Macha Allah.
Yaayam génn àdduna, baayam génn àdduna.
Ndeysaan, taxawaay bi.
mu bari jom lool, am diine. Taxaw taxawaayu ndey ak taxawaayu baay. Ay fameem ñoo ma ko wax.
Macha Allah. Yàlla na fi yàgg te wér.
Kon happy birthday to you, Alaaji Latir Diouf, dundal, wéral, santal tey bekk waa Ndula yëpp maa ngi leen koy souhaité.
Ndeysaan.
Ndax yow kilifa nga. Te macha Allah borom diine nga. Yàlla na sa jàmm yàgg. Mu des Maguette, sama rakk ji.
Amaat nga beneen. Je suis à
Kii su may wax ci moom suba laa jëm Mado. Kii mooy sama banquière bi nga xamante ne ma nga diwaanu Nantes.
Oh, macha Allah.
Doon xale.
Dëgg la.
Mais bari jom. Taaw bi njëkk judd njëkk baax.
Dëgg la.
Taaw bi nga xamante ne dafa fonk ay waajuram.
Waaw.
Rawatina fonk ay magam.
Dëgg la.
Tukkiwul rek fàtte ñu.
Oh.
Barke Seydina Mouhamed, ay millions lay wàññi di ma jox.
Waxal ca kaw. Dëgg la.
Naan maan mag ji, xoolal lu la neex nga def ko ci.
Wallaay, ku defal sa mag sànni woo ko.
Bu xewlee ay millions lay yëkkati na ma xoolal lu la neex nga jënd ko.
Waaw waaw. Macha Allah.
Ablaye Khoudia Gaye mi ci dàngu, Demba Yacine Sagor ak Baba Yacine Sagor, Alpha mi ci Balakoos mi ci Ndar.
Ndeysaan.
Baytiir ma jigéen mboor ak Ali ma jigéen mboor ak sëñ Sekk ma jigéen mboor ak xewe yaayu Njekk Njaay, Maali Ngone mi ci Yoof.
Oh.
Maali Bay Mangaan
Jaxeeri Baay Mangaan.
Anta sigi mi ci yaayu Mbor.
Waaye kontaan naa ci yow. Est-ce que man am na kenn tamit bi ma nekkee Suisse, am na kenn ku ma woo nekk ca France, di ma naan yaa ma booleeg moom. Kon moom itamit xaw ma ndax moom la, mais dama fàtte turu ku baax koo xamante ne defe naa tissu nga ko moo ñu may.
Ami Collé.
Ami Collé, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Woo na ma, wax ma lu baax, ne ma ndax ni ma la téye moo tax mu jël sama numéro woo ma di ma la gën a dénk, naan naa la gën a fonk, gën la jàpp.
Kooku ajaratu Ayda Seck Galo.
Ndeysaan.
Moom la ñuy woowee yaayam.
Dëgg la.
Alaaji Maodo Cuun borom galon yi. Moom la ñuy woowee baayam.
Waaw, d'accord.
Moom laa la waxoon ne la baayam ma njëkk a jël 1 million ak costume ak oto ne président Ablaye Wade, demal nga politique yi.
Jox ko may ko Macha Allah, ñu ngi koy ziyaar. Alors li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs, on est arrivé à la fin de cette émission, ndax suñu yeneen nawla yi dañu war a jàll. Mais si vous avez la vidéo wala l'affiche de Pape Birahim, wax naa leen képp koo xamante ne daal da nga bëgg a gis Pape Birahim, gis ko en live muy jouer, macha Allah, mun ngeen dem fi nga xamante ne rek moom moo di Novotel Dakar. Haj Malick, je sais pas si tu l'as encore reçu ou pas, xaaral ma tuufaat la ko moom nañ. Voilà, xaaral ma envoyé ko Pape Laye, ñu dugal ko, ndax mënut a ñàkk nag, sunu invité bi dafa am maanaa, Papa Laye. Donc ma yónnee leen photo bi, gis ngeen ki nga xamante ne moom moo di Pape Birahim, dafay def ay dîner, concert suivi d'un concert, machallah. Ce sera le vendredi 18 octobre. C'est bientôt là, vendredi bi, inchallah, ci fi nga xamante ne moom moo di terrasse su fii di ca Pullman.
Waaw, yeah, Pullman Novotel.
Novotel Pullman.
Aussi di souhaiter joyeux anniversaire Nabou Laye, bokk ci Birahim Birahim Family. Nabou Laye Laye Makhtar, maa ngi souhaiter happy birthday. Di ko souhaiter Alpha, jabaram, vraiment ñoom ñëpp maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Di nuyu Cissé Ngari, Cissé Ngari borom Gueule Tapée. Nee naa ko yow yaay futur maire Gueule Tapée, incha Allah, di def lu baax Gueule Tapée Médina. Ñoom vraiment maa ngi leen di ziar bu baax a baax waaye.
Alors yan moo ngay tëjee émission bi, c'est quoi, lan ngay tëjee?
Waaw, di wax gars yi Di wax gars yi que ni album bi pare na.
Prince Ba, big up à toi.
Album bi dafa war a génn fan yi du yàgg.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah dinañ leen lancer benn single boo xamante ni. Waaw, gars yi seen xol incha Allah dina sedd. Di ziar bu baax, di nuyu Mame Thierno, futur honorable député. Ah, borom nu mu tuddati, borom Bambey. Di nuyu Moustapha Diop, vraiment di ministre nekk ci Nord Foire, di fa def lu baax. Di ñaan waa Nord Foire yëpp jàppale ko. Nit ku baax, nit ku modeste, nit ku humble boo xamante ni à chaque fois mu ngi ci biir nit ci toog. Kon Moustapha Diop, incha Allah gars yi dinañ ci jàpp. Ñoom Mame Thierno ñëpp ñu ngi seen ginnaaw. Vraiment ñoom Juma, ñoom ñëpp, ñoom Lay Maxtaar. Di rafetlu vraiment daal invitation bi. Yéen seen invitation dama ciy sawar parce que
Non, beneen bi moom, rendez-vous bi may jox téléspectateurs yi mooy.
Xalam.
Mooy da ngay indi ah xalam nga may indil ak.
Xalam laa lay tegal ak ay sabar.
Ak ay sabar. Kooku moom.
Ah.
Di woy ci ngéwal lu doy waar.
Nga ne ma kooku dañ ciy yóbbu aha.
Déggoo lu ma la wax de.
Doy waar de.
Di leen may ci làmb ji loo xamante ngeen naan non, lii du dëgg.
Moom làmb.
Wala yow xam loolu da nga yaakaar ne man américain laa yow.
Il faut que ñu ñëw baal si la yow.
Non, Loolu moom déjà il faut que maag yow déjà vendredi ñu dem jëli ticket, dem toog foofu ca dine ba reer di ko
il faut que ñu baal.
Non, yéen invité d'honneur yi nag.
seetaan. Gis nga, jeex na tàkk mbaaya. On organise ça.
Deux non, déglu ma Mado, dama bëgg ngeen doon 10 personnes ñëw ci diine May def ay acoustique yu neex.
Jeex na, damay ñëw filmer ko. ñu décortiquer ko, ñuy xool.
Sama marraine d'honneur.
Ah.
Mbaye la ak Mado.
Ak Mado.
Acca, loolu neex na.
Jeex na tàkk.
Ba vendredi.
Loolu moom dañ koy sax filmer, teg ko direct, incha Allah. Ba pare nag ñu invité le samedi, ñu def nag li nga xamante ne moo di benn mbeeraay.
Jeex.
Donc on va caler ak ki nga xamante ne rek moom moo di la team. Donc Mbaaya, nga tàggu, yëf yi jeex na pratiquement, dama wax ba romb heure yi.
Waaw.
On vous aime, on vous love. Mbaaya, sañse nañ ko, yooyu yëpp nañ ko ci net bi. Tey moom maa débordé.
Waaw, damay nuyu rek ki nga xamante ne moo ma jox yére bi. Kooku mooy Marie Kassé.
Quand même.
Chéri Cheikh Fall mu ajaratu Gaz Ñang. Ma nga nekk fële ca rond point Amsa. Numéro am dañuy daal di def rek 77 681 37 87. Mooy numéro Marie Kassé.
Jeex na tàkk.
Sama jeeg boobu, yàlla na sa jàmm yàgg, chéri Cheikh Fall.
Alors macha Allah, bu leen fàtte produit Sala, bu leen di fàtte di woote ci émission yi nekk di jot seen enveloppe, mais Sala corne bœuf yi mujjee génn gën a baax, gën a sax. Merci Pape Biraye, merci à toute la team pour la coiffure Glam by Mado, on vous aime, merci à l'équipe.
Jërëjëf.
Mado, Mado.
Oui. Perruque bi.
Sama rakk ji.
Nu mu tuddati?
Rosaza.
Rosaza.
Maa ngi koy bégee bu baax.
Bisous ci perruque bi. Allez, ciao.
Mais Xaadim sama doomu ndey.
Mr Khadim, jaajëf, bégee.
Yaa wóor.
Bëgg naa leen. Dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal di Sénégal. Dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal. Te junne jësin dëggal ma bësin